Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
الرحمن الرحيم. وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا مصطفانا محمد عليه وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سيدنا محمد السابق للخلق نوره ورحمة للعالمين ظهوره، ورضا الله تعالى عن شيخي وحبيبي شيخ الإسلام الحاج إبراهيم ابن الحاج عبد الله التيجاني الناس. Mbokk yi, ñëwaat nañu weneen yoon ànd ak yéen ci programme bi nga xam ne mooy programme ak Sira Cheikh Ibrahim, juróom-benneel édition, ci ànd ak mbokk yi ci chaîne wi muy Barhaamu TV, ci waxtaan ak mbokk yi lenn ci li nga xam ne moom ci taarix Cheikh Ibrahim. Taarix Cheikh Ibrahim taarix la ak siira la boo xam ne itam mu jar a jàngale la, wax dëgg Yàlla, ndax képp kuy nit rek boo ko dégloo da nga ca mën a jëriñ, ca mën a jëlee itam xam-xam, ca mën a itam jëlee nibraas di lumière boo mën a dimbale ko ci say dund itam. Kon Cheikh Ibrahim, waxoon naa leen ci commencement ba ne leen daal man su may waxtaan ci moom ñetti source rek laa ci xam. Source bu njëkk ba mooy sama maam Badiane Ndiaye nga xam ne moom moo ma yar, moom lañ ma joxoon, seddoon ma ko, ndax baay Zeynabu mooy ki nga xam ne moo nekkoon doomi ndayam. La Bichri waxoon shaqiqatu cheikhi tusamma Zeynabu. Baay yëkkati woon ci njabootam gi ku mel ni suñu bàjjen Sayda Aïchatu Ñas, ñu gën koo xamee ci soxna Nday Ayda. Sayda Nday Ayda la ko bàyyi njëkk a jox, moo nekkoon moom la ko njëkkoon a sédd. Mu nekk mu yor Nday Ayda ci néegam. So Cheikh Ibrahim it joxoon ko suñu wayjur Cheikh Mouhamed al Khalifa, Baay joxoon na ko itam Mouhamed al Khalifa, mu yor ko ci néegam. Mu joxoon ko itam suma génération moom mooy sama papa jële muy Cheikh Mouhamed Abdourahim. Ñi Maam Badiane Ndiaye moom moo leen jox ci néegam, moom la leen ñoo bàyyi moo ko joxoon. Kon Seyda Ndeye Ayda, Maam Badiane Ndiaye yar ko ci néegam, Baay jox ko itam Cheikh Mouhamed al Khalifa, mu yar ko ci néegam, Baay jox ko Cheikh Mouhamed Abdourahim, muy suma maag moom nag ñoo nekkoon ci néegam. Kon waxoon naa leen ne la ñetti yooyu laa ca yor, muy yi mooy ñetti maraji yi laa yor ci bu may waxtaan ci Baay, li nga xam ne moom la ma sama maam Badiane Ndiaye nettali, te bañ déparé ci sira Cheikh Ibrahim ba léegi li may wax yëpp moom ma ko nettali, ak loo xam ne su woyu Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahim Niass al marhum moom itam nettali na ma ko, ak loo xam ne nag bàyyi ko bindal boppam ci téere yi bindal boppam ci taarix yi bindal boppam ci raxalaat yi nga xam ne bindal na ko boppam, te ñu mu nekk loo xam ne ñun liiral nañ ko suñu bopp. Waaye léegi kon sama Badiane Ndiaye dafa mel ni nag fi ne ni bu ñu ñëwee tey waa waxtaanee Cheikh Ibrahim 1948 ba 1900 ba indépendance di am rek. Léegi nag foofu lay waxtaanee tey. Léegi yemoon nañ, waxtaanee woon nañ keroog 1937 ba 1947 ba mu dem Nigéria ba retourné. Waaye Nigéria gi itam wax ji xam nga ak da ci dégg version yu bëree bëree bëri bëri, waaye sama baay Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahima Niass du tey laa koy nettali, juróomi at ci gannaaw ci gàmmu tay ba mosoon naa nettali, te moom mu ma doon déglu, te bàyyee ko nettali nekk la demee Nigéria. Waaw, ak itam wax dëgg Yàlla am na yoo xam ne bàyyi ci waxalaat yi moo ko bindal boppam, am na yoo xam ne itam nettali na ko njabootam. Sama baay nag lu bëri la ko bàyyi nettali nag, te moom la ko nettali yëpp it nettali na ma ko moom itam. Léegi nag 1948 sama bàjjen jee nag fi ne nii daanaka fi ne nii nag li may waxati ci lu des ci sira Cheikh Ibrahim nag, li des 1948 ba 1975 léegi la ma cay wax nag, li ci ëpp nag sama baay moom ma koy nettali nag léegi. Li tax mooy sama baay nag léegi nee naa la mi ngi juddu 1931, 1948 comme dana am daanaka bu la neexee nga ne 17 ans, 18 ans. Waaye léegi nag ma ngay mat xale bu góor. Bi muy mat xale bu góor nag léegi kon mooy ne waajuram commencé na di ànd ak moom di tukkee ak moom nag léegi, dégg nga 1948. Kon sama baay nee naa la nag 48 ba 1975 ba baay di dem London Hôpital am ba nag li ci des yëpp nag, li ci ëpp moom, li ci des lépp nag sama baay moom ma koy nettali. Bañ déparé ci sira Cheikh Ibrahim laa tax fayda geeg la ca xewoon lépp sama maam ma ko doon nettali ba 1940. Waaw, léegi nag 1948 nag bu ñu yegsee nag léegi nag li ci des nag fi ne nii ki nga xam ne moom mooy nettali nag 1948 ba 75 nag sama baay Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahim Niass moom mooy nettali nag li nga xam ne moom dégg nga 48 ba 75 ci moom la li may nettali yépp ci moom laa ko jël. Sama bàjjen ji nee naa la 48 ndax nag léegi bàyyi 48 nag dégg nga nekk naag magam taxaw nekk ci peggam dégg nga lenn daal moom lay nettali te moom la ma sama maam di nettali te mooy li nga xam ne xam naa mooy aaxir nag loo xam ne dana benn taxawaay bu rafet bu muy taxaw ci ak mbokkam ma Cheikh Ibrahim moom bàjjen ji moo di takkusaan googu bàyyi di départ war a jëm Dakar, jaaree Dakar dem London. Sama maam def ne ma lan la bàyyi def? Bàyyi lim def mooy daf ko oo mu ñëw, mu ne ko Zeynabu, mu ne ko waaw Ñas, mu ne ko mu yëkkati 10,000, maanaam 50 000, ba yëkkati 10,000 jox ko ne ko Zeynabu jëlal 10,000 yi pour suukari laax bi la ak pour suukari laax bi la ak soow mi war a ànd ci laax bi. Bàyyi julli na ci jumaa ji, jóg na war naa dem Dakar, foofu lay jaaree dem London, mu oo rakkam ju mbokk ak nday bàyyi muy Zeynabu ci taalibeem itam dégg nga. Bàjjan jey duuf na ay moo ko moom nday bay loo tax ko ne moom taalibeem la, nee naa la woon tarbiya noonu ca Ibra Fall moo ko tarbiya moog ndeyam maa su jam. Bàyyi oo Zeynabu mu ñëw, mu ne ko Zeynabu jëlal 50 000 yii nga garder ko pour laaxi suukari laax bi ak lu jëm ci wàllu soow mi. Dugub bi moom ma ngi koy jëlee ca ama caam ca pukkus ba la koy jëlee dugub bi. Ah sama mu ne ma léegi ma jaaxle, ah suukari laax ñi ma ci jox 50 000, mu ne ma suukar si moom daanaka ak laax ba, ma ne ko laax ba sax moom la suukari laax bi moom lan la woon maam, lan mooy laax 50 000 pour suukar ak pour laax? Mu ne ma sama baay bi mu sancee dëkk bi, bi nekkee ak moom ci dëkk bi, bi mu sancee dëkk bi dafa amoon lu mu saxal. Ma ne ko lu mu saxaloon maam? Mu ne ma dafa saxaloon ñetti ndabi laax chaque jour. Baay mu ne ma man danaa defar ñetti ndabi laax teg ko indi oo taalibe yi ñu ndekkee ko suba teel. Ñetti ndabi laax yi sarax yooyu dama ko saxalal ba mu sancee dëkk bi, moom laa ko saxalaloon, moom moo ko saxaloon, man maa ko doon togg. Mu ne man maa ko doon togg muy ñetti ndabi laax yoo xam ne ñetti ndabi laax yi fa dégg nga, ñetti ndabi laax yi saraxam la 30 1930 ba ni bàyyi di dem Londres. Bàyyi di dem Londres ëkkati 50 000, 10,000 ca 1975, 50 000 xaalis la woon. Ooy rakkam ci biir néeg bi ne ko Zeynabu, mu ne ko waaw, mu ne ko jëlal juróom, mu ne ko jëlal 10,000 yi pour suukari laax bi la ak soom. Sama mu ne mu jël 10,000 yi, xam nga ñoom moom ñamu ñoon bàyyi, waaye xamul lu muy def, ñamu ko wax na ko li bëri na. Mu ne ma jël 10,000 yi suma xel xaw ñaar. Ma ne ko ah sa xel ñaar, sa xel ñaaw maam. Mu ne ma ndax moom bu daan tukki ca pukkus ma fa laay jëlee dugub ba ci Amat Caam. Amat Caam itam moo ma daan jox li nga xam ne mooy suukar yi, mooy suukar yi laax bi ak soow mi. Mu ne ma première fois bàyyi di yëkkati 10,000 di ma ko jox naan ma lii pour suukari laax bi la ak soow mi. Mu ne ma mosuma ko jox, daf maa boole woon ak Amat Caam, fa laa daan jëlee lo dugub bi, soq mi li ñuy soq fa laa ko doon jëlee ci Amat Caam ci pukkus bi, suukar seeg soow mi ci war a dem itam Amat Caam moo ma ko doon jox. Mu ne ma bi ma joxee 10,000 ci biir néeg génne ko dem ci oto bi, mu ne ma suma xel ñaaw, ma ne waaw li moom lan la ni 10,000 so loolu mën na dépassé daanaka xat wala xat ak nangam sax. Mu ne waaye ma jël 10,000 ba noppi. Mu ne ma bàyyi bi mu waajee ba pare ba jóg ba dugg ci oto bi, mu xooxaat na ma ñëw, mu ne ma bàjjal, mu ne ma Zeynabu, mu ne ko waaw, mu ne ma bàyyi ci biir oto bi ma ñëw, mu ne ma Zeynabu ñëwal, ma ñëw, mu ma taxaw ca peggam, mu ne ma Zeynabu jàngal suratul falaqi ak suratul naas, maanaam qul a'udhu rabbil falaq ak qul a'udhu rabbin naas. Mu ne ma bàyyi ci biir oto bi, maa ngi ci peggam, mu ngi ubbi buntu oto bi, maa ngi ci peggam, mu tàllal loxo yi dégg nga, ma jàng suratul falaq ak benn suratul naas, maanaam qul a'udhu rabbil falaq ak qul a'udhu rabbin naas. Mu ne ma tëflil ma ko, ma tëflil ko ci loxoom mi, mu raay ko ci kanamam gi ba pare nag tëj buntu otoom dem. Sama nag mu ne ma gën a jaaxale waat nag, xam nga jox na ma 10,000 dépasse ko dépasse laax bi, ma jaaxle. Mu ne ma mu ñëwaat dugg ci oto bi lu masta def, geste bu masta def dégg nga, di ma jàngaloo falaq ak naas yi, mu ne ma gën a jaaxle, waaye terewut ma noppi rek. Waaw, kon Soxna Mbadja Ndiaye foofu lay tàggoog Cheikh Ibrahim ci dépasse ak laax bi. Loolu moom mu ne ma leex dépasse ak laax bi muy 10,000 yooyu moom la ko jox. Ma ne ko waa loolu day bàyyi ak tey wane rek ne benn Ma ngay dem, waaye itam dana yëkkati 10,000 jox rakkam joo xam ne mu ngi koy defaral laaxab sarax, di ko jox 10,000 joo xam ne 10,000 ba pour lan la, pour itam bu ma demee London ba déggatoo ma Zeynabu Asta, dégg nga, suma rakk ju baax ji soo ma déggatul de laax boobu itam dana mën a, da nga mën a continuer dépassam ab diir. Waaw, Zeynabu Asta nag wax dëgg Yàlla kon fii nii muy bàjjen jëy, dégg nga, foofu la taxawu ma bokkam ma magam sëriñam léppam, foofu la taxawaay boobu la xam ci moom. Li ma doon nettali nag ba fii nii nag ba 48 moom ma ko doon nettali. La ma nettali xa daal mooy ne keroog ba bàyyi di tàggoog moom nag war a dugg ci oto ba dem London nag, keroog nag mu ne ma lii la doxaleeg man ca tàkkusaan boobu bi mu jugee ci jumaa ji ba ñëw fa maa xoolu ma ñëw yëkkati 10,000 jox ma, ne ma Zeynabu loolu mooy suukar bu jëm ci wàllu laax bi ak soow mi. Mu ne ma jël xaalis ba mu bëreeg man lool, ma jaaxle ndax 75 10,000 xaalis la, ma xam ne ndax ma dégg nga, te loolu mosuma koo jox ndax moom dépense ab laax bi maa ko doon jëlee ci pukus ba ci mbaccaam, dégg nga. Mu ne ma 10,000 bi jaaxal ma lool, waaw, waaye teroon ma noppi. Mu ne ma mu dugg ci biir oto bi génne néegam, bi mu paree ba dugg ci biir oto bi laata oto bi di départ mu xoolu ma ma ñëw Zeynabu, mu ne ma mu tàllal ñaari loxoom ci biir oto bi, maa ngi ci pegg oto, maa ngi ci peggam jàng, mu ne ma jàngal falaqi, moom moo ma wax li ngay jàng, mu ne ma jàngal falaqi ak naas, suratul naas, suratul falaq ak suratul naas. Mu ne ma ma jàng ko, mu tafli, mu ne ma tafli ma ko fii, ma tafli ko ci loxoom yi, mu raay ko ba pare ci kanamam gi, ba pare nag tëj buntu otoom. Mu ne ma ñaari geste yi daal jaaxalewu naa ci lool, ma ne ko gàcce gaaraama Zeynabu, Zeynabu Astu, Zeynabu gàcce gaaraama, waaw gàcce gaaraama, waaw. Mu ne ma boobu ba mu demee nag maa ko gàcce gaaraama, bu fekkee ne xam na koo xam ne dina taxaw nag, dégg nga, naan la xaw ma Cheikh Ibrahim, dégg nga, wala mu naan la waraa kulli azimin imraa, bu fekkee ne xam na ko taxaw naan la waraa kulli azimin imraa, bay taxaw benn tax soxlawut azimu la te wax dëgg Yàlla, waaw, ca azamatom gëmam ko jëlee ca boromam subhanahu wa taala, ndax Yàlla ci boppam la méngoo, Yàlla méngoo woon ay mbiram, Yàlla méngoo ay mbiram, ndax loolu itam ndayam ci boppam sax waxal na ko boppam. Sama mbaji ja mu ne ma Maasu Jànq daf daan def tout le temps ca jamono bañ nekkee ndaw, daf daan toog di ñaan, bu defaan dogam ba pare di ñaan, te buy ñaan ca kaw lay ñaan, yow Yàlla, yow Yàlla, Yàlla na nga nangam nangam, di ñaanal Baye Mahmoud, maam Mahmoud, di ñaanal doomam, ndax Mouhamed moom faatu woon na, muy ñaanal maam Mahmoud ak maam Badiane Ndiaye, waaye du ñaanal Baye ca seen jamono bay. Sama maam mu ne ma ca seen jamono bay, mu ne ma benn bés sama maam mu ne ma waaw, comme yaayam buy ñaan Maasu Jànq ca kaw lay ñaan di ñaanal maam Mahmoud ak maam Badiane Ndiaye te du ñaanal Baye. Mu ne benn bés mu ne ko waaw yaa yow lu tax bu may booy ñaan du may dégg nga ñaanal Ibra, tax doy ñaanal Ibra, yow man ak Mahmoud ngay ñaanal. Sama Badiane Ndiaye mu ne yaayam na ko Ibra Yàlla moom méngoo ay mbiram, Yàlla méngoo ay mbiram. Kon Yàlla mi méngoo ay mbiram, nee naa la soo ñëwee ne waraa kulli azimin imraa, Cheikh Ibrahim soxlawul benn imraa ci gannaaw, soxlawul benn imraa, bu wala bu fekkee ne am na imraa bu nekk ca gannaawam, ndayam Astu Jànq wala ndayam Astu Jànq ak Badiane Ndiaye moom ñoo nekkoon, dégg nga, ña nekkoon ca peggam wax dëgg Yàlla, muy koo xam ne kon Badiane Ndiaye, aywa li ma doon waxtaan ci bàyyi yépp nag, kon Badiane Ndiaye léegi nag fi ne ni li ma nettali nii mooy na dernière, dégg nga, mawqifam bu rafet ci kanam yi Cheikh Ibrahim mooy loolu. Jox na ko 10,000 muy dépasse ab laax bi, dégg nga, mu jaaxal ko lool. Ñaareel ba itam dugg na bi ci biir oto bi, oto bi desul lu dul mu départ jëm Dakar, foofu lay jaaree jël vol dem Londres. Mu ne ko Zeynabu ñëwal nga jàngal ma ci su jàngal falaqi ak naas. Mu ne ma jàng falaqi jàng naas ci kaw mu dégg, mu ne ma tafli ko fii, ma taflil ko ko, mu ne ma mu raay ci kanamam bi soog a tëj buntu otoom dem. Ma ne ko voilà, kooku Zeynabu jazakillahu an al-islami wa tariqati wal faydati xayran. Taraktu hawa layla wa su'da bi ma'zili. Ma waxal la la Ghazali waxoon ba mu nekkee ca daaraam ja moom it di jàngale, waa Bagdad yëpp di jàngee ca moom. Boobu mu nekkoon ab xaam di jàngale lu tolloog 500 600 ci ay élèves di jàngee ca daaraam. Ghazali toog benn bés rek ba muy dugg ci yoonu Yàlla, ba muy soobu ci mbiram maarifatu, mu toog benn bés rek bind jël benn nopp. Al imam Ghazali bind ca nopp ba: taraktu hawa layla wa su'da bi ma'zili wa sirtu ila mahbubi awwali manzili. Taraktu hawa layla wa su'da bi ma'zili wa sirtu ila mahbubi awwali manzili. Wa naadatni al ashwaaqu halla fa haadihi maraabi'u man tahwa ruwaydaka fanzili. Ghazaltu lahum ghazlan raqiqan falam ajid li ghazli nasaajan fa kasartu mighzali, kasartu mighzali. Taraktu hawa layla wa su'da bi ma'zili wa sirtu ila mahbubi awwali manzili. Wa naadatni al ashwaaqu halla fa haadihi maraabi'u man tahwa ruwaydaka fanzili. Ghazaltu lahum ghazlan raqiqan falam ajid li ghazli nasaajan fa kasartu mighzali. Fa makkatu haadihi dhal maqaam fa haadihi jibaalu thabiri. Voilà, kooku Zeyna boo ko moom mooy sama ñaari maam ñooyu ndeysaan, maam Ba Janjee moo ko moom ak Baye. Li may wax ni ñoom ñaar ñoo moom loolu, moom loolu Ba Janjee moom loolu ak Baye, ñaari maam, sama ñaari maam yu baax yooyu, maa may Fekk na maa may ni waaw, ñaari maam yooyu ñoo moom loolu. Taraktu hawa layla wa suuda bi maazili. Waaw, ndeysaan taw ama ñoom du toon moo bàjjen jee moo toppoon ci baay, waaye du toon seexandooram. Waaye ñu bëri dañoo foogoon ne seexandooram. Waaw, rafetal na, rafetal na, gàcce ngaaraama. Wala li ngeen di wax yow maalaaji naa ngeen koy waxee ca pulaar, njaaraama, njaaraama kon njaaraama bàjjen ji ba njaaraama Zeynabu Asta kon. Taraktu hawa layla wa suuda bi maazili. Waaw, taraktu hawa layla wa suuda bi maazili wa sirtu ila mahbubi awwali manzili wa naadatni al ashwaaqu halla fa hadihi marabiu man tahwa ruwaydaka fanzili. غزلت لهم غزلا رقيقا فلم أجد لغزلي نساجا فكسرت مغزلي، فكسرت مغزلي. فمكة هذه ذا المقام فهذه جبال الفديل. Aywa, yooyu bàjjen ji moo ko moom ak baay. Léegi nag ñu ñëw dugg ci waxtaan bi. Waxtaan bi mooy 1948. 48 daay dafa jóg demaat Nigéria. 47 dem na Nigéria, mooy yoonam moom kenn boobu mu demoon, nettali naa leen ko ak la ca xew yëpp. Da nga dégg nag version yu bëree bëree bëri bëri, waaye mbir mi comme baay bindu ko, da ngay la ma nettali wax dëgg Yàlla man moom lay jël na moom mooy li wér. Waaw, da nga dem sax ca Sani Kafanka ca foofu, dégg nga, dana ca bind moom itam ca ba bàyyi yegsee foofu, waaye loolu lam fekkee moom la bàyyi nettali. Am na ay kitaabaat yoo xam ne man Nigéria la nekk, ci borom xam-xam yi Nigéria bind nañ ci, te seen muallafaat ak seen maxtuutaat yeeg matbuaat yëpp jëflante nag ñoom, jox nañ ma ko, maa ngi ko yor suma maktaba. Waaye nag la ca bàyyi nettali doomam Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahima Niass moo xam loolu mooy li wér, ndax bàyyi ko nettali boppam nag wax dëgg Yàlla. Waaye kon bu fi fente dara, bu fi kenn fente dara, waaw, bu utal bàyyi ay karaama ba di ko waxal di utal yoo xam ne dégg nga, ndax léeg-léeg nga dégg ay waxtaan yoo xam ne kenn xamul daal du sax bàyyi insaan mutawaadi la woon. Waaw, nakum la tasau nnaasa bi amwalikum, bàyyi dafa amoon xol bu rafet, nekkoon ko am teggin. Waaye léeg-léeg nga dégg ay version yoo xam ne daal bàyyi di ñëw di sàllal ma Samba, di sàllal ma Demba, bàyyi nangam nangam, dafay xaw a kii daal. Xam nga bàyyi du xam-xam ji la ko nit ñi toppee, teggin, teggin tege. Waaw, bu fekkee ne ay xam-xam la, nit ñi dañoo jàng ba naan téere yi, dañoo naan surtout suñu genre gi dañoo naan téere yëpp toog di xoole. Waaw, waaye dañ koo bëgg ba bëgg gën ko bëgg, moo ñu gënal suñu lépp, moo ñu gënal suñu ndey yi, moo ñu gënal suñu bàyyi, moo ñu gënal suñu bopp sax moom bàyyi. Te dundu ñoo moom lañ fekkee moom bëriwut 6 at, 7 at bëriwut, boobu ña nga toll ci ay dal daara. Waaye moom bàyyi moo ñu gënal, moo ñu gënal, man moo ma gënal suma ndey, moo ma gënal sama baay, moo ma gënal suma lépp. Ci lan? Ci siira bu rafet, teggin, teggin. Waaye léppam teggin la. Lu ma Chérif Ibrahim Saleh waxoon, Cheikh Mouhamad Taha, suma doomi ndey ja Taha mu bappa aas, moo ma nettali jamono ne ma Chérif Ibrahim Saleh moo ko wax ne ko li ñu yéemoon ci seen maam jooju Cheikh Ibrahim Niass mooy képp ku toog ak moom du wax mukk ba nga ne bàyyi, ba nga corrigé ko, ba nga ne bàyyi lii la waroon a wax, wala mu jëf ba nga ne bàyyi lii la waroon a jëf. Maanaam léppam 100% rek la woon. Cheikh Mouhamad Taha Ibrahim Niass muy Taha mu Papa As, Cheikh Mouhamad Taha Abdullah Ibrahim Niass suma seexandoor, suma xarit, moo ma ko nettali woon ci jamono ne ma dafa toog Chérif Ibrahim Saleh ci Nigéria. Chérif Ibrahim Saleh ne ko yéemu gi ñu bàyyi yéeme woon mooy teggin gi mu xam ak kamaalu gi ko Yàlla may woon. Mu ne ko boo toogee Cheikh Ibrahim bàyyi lu mu wax doo ko corrigé, lu mu wax da nga naan ah 100% nga koy may, lu mu jëf doo ko corrigé itam, maanaam du jëf mukk ba nga xeebu, ba nga xeeb ko, du wax mukk ba nga xeeb ko. Cheikh Taha moo ma ko waxoon, Taha mu Papa As, di suma xarit, di suma seexandoor, man ak moom ak Mouhamed mu Cheikh Mouhamed mu al imam Hassan Cissé, bañ nekk ay ndaw, nekk ay xale ci daan dox ndeysaan di dem ci suñu maam baay, dégg nga, moo ñu dalal daara sax ba muy dem London, waaye laata mu ñu dalal daara fa ci moom lañ daan dem ndeysaan, dem ca baay ndekkeeg moom, xañ ak moom, daan reer ak moom, dégg nga, man ak Moodu mu imam, dégg nga, ak Cheikh Taha. Ba léeg-léegi ndeysaan su ma dajeeg Moodu sax, Moodu naan ma waaw Ahmed nag xam nga man ak yow Taha suñu ànd gi ca suñu nekk maam baay la woon, waaye yow kenn gisatul la léegi, kenn gisatul la, naa nga dégg nga, da nga saxal way rek, da nga war génn nag nangam nangam, dégg nga, waaye buñ bëggee ñëw sa kër duñ la gis, yow tam te doo ñëw suñu kër. Ma ne ko Moodu, mu ne ma, ma ne ko xam nga man ak yow ak Taha boobu ba ñuy ànd di dem suñu maam, daan ndekkeeg moom, daan xañ ak moom, daan reer ak moom, ba mu sol ca ñun lam def ca ñun. Léegi nag ma ne ko yow xutbu nga, Taha xutbu la, man itam xutbu laa. Li ma bëgg nag mooy ñett xutbu waratuñoo bokk, waratuñoo mu ñu fi ne nii ba ñuy ànd ñu ñett nekkoon di dem ca suñu maam baay, ne bokkoon Mauritanie ga, bokkoon daara ja, bokkoon Qaaxe, bokkoon fu nekk. Ma ne ko léegi nag ku ci nekk xam nga 40 at ak lu teg. Ma ne ko nag léegi kon dañ ci xutbaaneel usma ji, loolu laa koy waxee misaaxan ndeysaan di ko tooñ. Ma ne ko nag léegi nag fi ne nii ñun ñett ay ñett xutbu lañ léegi, gannaaw ñett xutbu lañ, ñun ñett xutbu yi wóoratul sax fi ne nii ñuy dajee di toog ci benn place. Kon Mouhamed, ma ne ko daal bàyyi rek, gannaaw ay xutbu lañ léegi daal, ku ci nekk daal na nga doxi sa dox. Waaw, loolu laa koy wax ndeysaan bu baax ndeysaan Mouhamed, Cheikh Mouhamed Cissé, adu Allah an yuxaqiqa fihi al amala. Bi mu juddoo moom Mouhamed Cissé di taaw Imam Hassan Cissé ndeysaan, dañu nekkee ca daara ja, mu xam leetar bu bàyyi ba mu juddoo Cheikh Ibrahim maamam bindoon Imam Hassan Cissé benn leetar boobu Imam Hassan Qahira di jàng, bàyyi bind leetar imam di ko yëgal ne ko sa soxna suñu wax Saadatu Am na doom bu góor, dégg nga, tuddee naa ko Muhammad. Baay di wax ci leetar ba nag, di wax naan, di wax imam Hasan ci leetar ba naan ko wa arjullaha an yuxaqiqa fihi al amala. Doom jooju yàlla na Yàlla matal ci moom yaakaar yi, te Yàlla matal na ci Muhammad Ibnu imam Hasan yaakaar yëpp, walhamdulillah. Muy leetar boo xam ne ndeysaan bañ nekk ci daara ji daan na ma ko wax, daan ma ko daf ma ko daan wan. Ma ne ko ah, ñaan gi nga am de bëriwuñu ko am de, wa arjullah an yuxaqiqa fihi al amala, arjullah an yuxaqiqa fihi al amala. Ma ne ko bëriwuñu ko am de Mahmoud. Waaw, gars yi dañoo bëri wax di wax rek, waaye ma ne ko ñu bëri amuñ ko. Ma ne ko may itam sama xissa ba ndeysaan, sama waajuru jigéen daf may nettali moom it ne ma, sama yaay mu ne ma dañoo toog 1974, xam nga boobu ñu ñëpp ay goos, ay juróom benn xat, juróom benn xat, juróom benn xat, daanaka ci yooyu lañ toll woon, juróom benn xat, juróomi xat yooyu. Léegi daanaka sama maam mu ne ma bu heure añ jotee, sama yaay mu ne ma heure añ jotee dañuy jóg dem añi, dem ca baay. Mu ne ma léegi Modou mooy ñëw ak Taaxa, ñu ànd ñu ñett dem suñu maam nag ndeysaan añee ji fa. Bu reer jotee noonu, léegi bu fekkee ne dafa am ay gan, dafay wax yaa Fatou Ibra rek, na ko moom Fatou Ibra, na ko mu defal ñu palaat noonu ci peggam noonu. Fekk ne amul ay gan, dañuy bokk ak moom. Sama yaay mu ne ma léegi benn bés ndeysaan, baay mu ne ma sama baay 1974 baay daf ko yónni mu jiite woon aj ga, mooy aj gi ma nettali woon, gi may nettali xam naa suñ ca toll. Baay dem bi sama baay bi mu jiitee aj googu mu ujjaaj yooyu, bi mu ñëwee bi muy retourné mu indiwaale woon ay jaari 74 jaari espèce t-shirt, mooy t-shirt yooyu ñu def Batman. Batman mooy mu ngi génn bees, mooy américain bi, jaari comme jaari ninja yooyu te sol maanaam jaari tenue, dégg nga ñu koy wax mooy Batman yooyu noonu rek. Léegi nag jaari ci kii yooyu la moom la sama baay indiwaale woon. Xam nga boobu dëkk bi boobu Kaolack, Sénégal yëpp sax boobu 74 daanaka foofu fi moom ab kaw la woon. Léegi nag sama baay bi mu indee nag, bi ñu indilee doomam yi yooyu lay mbubb t-shirt yu ànd ak tubéy yoo xam ne mu ngi ci photo noonu da Batman bi mooy ñu ngi ci dessiné nit noonu. Léegi nag ah, xam nga boobu ñun dëkk bi ay kaw kaw lañ, dégg nga, mosu ñoo boobu ñu ngi soog ay t-shirt yu ñu dessiné ay nit ñu ngi soog a am. Sama baay bi ñu koy indilee rek man dama mu ne ma damaa bëggoon mbubb moom, léegi damay toog rek sol ko, bu ma ko solee génn, xam nga suma xarit yi di gis affaire bi di yéemu noonu, suma xarit mu ne ma sama yaay mu ne ma benn bés ma solal, mu solal ma ko, bi ma ko solalee mu ne ma heure dem ànd ak Moodu ak Taha jot pour ñu dem ca baay añi, mu ne ma sol ko rek noonu laa jaaree noonu dem sama baay, dem ca baay. Bi ma ñëwee ci baay, ah baay moom itam gis sama yaay mu may nettali moom, ndax doo man duma fàttali ko yooyu âge boobu ba mu ay 5 ans 6 ans. Sama yaay mu ne ma léegi bi ma ñëwee dugg, mu ne ma baay bi ma ñëwee dugg ànd ak Taha ak Moodu ñu yegg si war a ñëw añ ak baay, mu ne ma baay daf maa xool rek, xool Batman bi, maanaam photo bi nekk ci ma dënn bi, maanaam bi nekk ci mbub mi. Mu ne ma bàyyi na ma Ahmadu, ma ne ko waaw, moom Ahmadu la ma daan wax, Ahmadu bi dammi, bàyyi leen xel ci damma bi. Ismul azam mabniyun ala dammi liman arafahu. Ismul azam mabniyun liman ala dammi, ala dammi, ala dammi. Al ismul azam al kabir mabniyun ala dammi liman arafahu. Kooku dañ koy sànni rek ci jaww ji noonu nag. Kon mu ne ma Ahmadu, ma ne ko waaw, moom dama daan wax Ahmed gi, Ahmadu bi mu daan wax suma tooma muy daam, moom la may wax. Mu ne ma Ahmadu, ma ne ko waaw. Mu ne ma yow Ahmadu, ma ne ko waaw. Mu ne ma yow li nga sol nii kii nii kan la nii? Mu ne bàyyi joxoñ nit Batman boobu, nit ki ñu photo biñ desee ne ci suma t-shirt. Mu ne ma Ahmadu, ki ñu photo kii nii kan la nii, ki nekk sa dënn bi nii? Ma ne ko xaw ma ko, xaw ma ko. Mu ne ma ah, nit dana def ci dënnam kum xamul, xoolal ma njàngaleem, dana taf ci dënnam wala dana sol kum xamul. Ma noppi. Mu ne bàyyi yuuxu, dégg am na bëkk néegam bi, mu ñëwal, mu ñëw. Mu ne ko demal nga ool ma Xadi, Xadi muy suma yaay. Ñu xoo ko mu ñëw. Mu ne bàyyi na ko Ahmadu, na ko Xadi, mu ne ko lu tax nga solal Ahmadu moom li nga ko solal ni? Ndax mu ne xam nga kilot la, kilot bi t-shirt bi kii na, waaye kilot bi sa yeen yeeg yëpp daanaka kilot la, beneen bi du tubéy ju gudd daal. Waaye mu ne moom mooy nettali, mu ne ko ah sëñ bi moom day moom moo bëgg mbubb mi rek, moom moo bëgg mbubb mi rek, tout le temps mu naan ma solal ma ko yaay, solal ma ko yaay. Mu ne bàyyi na ko bu ko ko solalati Xadi, bu solalati Ahmadu bi mbubb mi, dégg nga, Ahmadu kilifa lay dooni xel, bu ko solalati, bu ko ko solalati, dégg nga Xadi. Mu ne ko baax na nijaay, moom nijaayam la. Mu ne ko baax na nijaay. Mu ne ko bu la waxatee nga solal ko ko, bu ko ko solalati lillaay, su fekkee ne maanaam dafa toog ca kër ga, waaye bu mu génn ceeg moom Ahmadu bu ko bàyyeeti mu solati lii mu sol, ndax Ahmadu kilifa la, kilifa lay doon. Bàyyi na ko Ahmadu kilifa lay dooni ëllëg. Ndeysaan xoolal sa bi ma màggee ñu nettali ma ko, loo cay déggee, ma déggee ci ne benn maanaam ma ngay jàngale ci ne xale dañ lay yar ci ba ngay nekk ndaw. Su ma yaay nettali loolu, dégg nga, moom xam na ne xale bi du dama sol lii, ndeyam ak ko solal. Mu xoo ndeyam, ndeyam ne ko suma doom moo bëgg mbubb mi, ndax xam nga mbubb buñ photo def photo noonu mooy t-shirt yi ñuy def nii, xam nga léegi bëri nañ moom ci àdduna, waaye jamono yi xam nga daanaka mu ngi soog a am. Mu ne ko moom moo bëgg mbubb, mu ne ko bu ko bëggee itam bu ko solala ci illaa ci biir kër ga, waaye bu ko bàyyee mu génn ci mbubb mi. Ñaareel ba mu ne ko ak Xadi, mu ne ko Ahmadu doomi nit ku baax la te kilifa lay dooni xel, doomi nit ku baax la te kilifa lay dooni xel. Man day na ko waaw sëriñ bi kon baax na, dootuma ko solalat. Mu ne ko bu ko wax, bu la waxatee nga solal ko ko sax na yem ca kër ga, waaye bu ko bàyyee mu solal ko.
Kon ma ngay jàngal ndaw loolu muy sëtam boobu, wan ko ne ko benn colaay gi na baax, dégg nga. Ñaare ba nga gëm sa bopp, nga gëm sa bopp, noonu laa ko déggee. Gëm sa bopp mooy benn fàq maanaam américain dof boo xam ne kenn xamul fu mu bokk, ndax am na baay am na ndey sax, ndax loolu xóor na, ñu dafa bëgg la ko imposer, defal la ko ci sa dënn, dégg nga. Ma déggee ci loolu, xam nga itam loolu mooy li nga xam ne moom mooy bàyyi woon la ne la déedéet, da ngay gëm sa bopp. Ndax itam lam ma wax ñu ne lam ma wax ba ma ne ba ma duggee ci ne ndax ki nga def ci sa dënn bi kan la ni, ma ne ko xaw ma ko. Mu ne ma ah Ahmed, yow kenn dana sol lu mu xamul, maanaam sol photo koo xamul. Ma noppi, mu ne kon oo leen ma ndeyam, ndax xale la. Sama ndey ñëw, Xadi, lu tax nga solal Ahmadu lii nga ko solal? Mu ne ma ah nijaay, moom de moom ma bëgg mbub mi, heure buy jóg ne yaay solal ma lii. Mu ne ko waa léegi bu la waxatee nga solal ko ko, bu ko ko solal, lu dul bu yemee ca kër ga, fekk ne ca kër ga lay nekk, bu ko bàyyee ci mu sol lii. Ñaareel ba, Xadi, Ahmadu doomi nit ku baax la, Xadi, Ahmadu kilifa lay dooni ëllëg. Sama nday nettali ma loolu, ma dégg ci xista ba ne ndeysaan xoolal ma sët ma ngay yar sët ba, bu ma màggee bañ nettali ma ko, ma jëlee ci na kon ma ngay yar sëtam ba ci lan, ci gëmal sa bopp. Waaw, ay jël benn ponkalam américain wala kenn xamut, dof yoo xam ne kenn xamut. Te looloo waral léegi da ngay gis ñoo xam ne bañ màggee ba ni ñu màggatee, dégg nga, ñu bindal leen benn t-shirt, defal leen ci Bob Marley, ñu màgg rek ñoom it nekk ay ay dégg nga, nekk ay reggae rastafa, wala ñu tegal la ci Michael Jackson, wala ñu defal la ci photo musique suñu musiciens yi, dégg nga, ku dabb yi nga màgg rek yooyu itam foog ne yow itam, wala ñu defal la ci photo, dégg nga, ab benn footballeur rek nga màgg yow itam jàpp na ñooñu ñooy idole. Léegi nag bàyyi di la gëmal, kon ma gëm dégg ni kon ma ngi lay gëmal sëtam ba ne ko da ngay gëm sa bopp, gëm sa bopp. Waaw, ñaareel bi itam da ngay am musul uliya, ci fu baax nga bokk, del sol lu baax, dégg nga, ànd ak xale nga, dañ la ko solo sax tolloo ko, waaye nag loolu boo màggee bañ wax la xisa boobu nga dégg ci ne kon da ngay solu comportement yi say salafu saalih, ci sol gu rafet, waaye ci honnête, ci mbaax, ci tekk, waaye itam nga gëm sa bopp. Waaw, gëm sa bopp. Ay jël ay t-shirt yi Masamba ak ma Demba ak dof teg ko, ñu tegal la ko. Loolu boo màggee xale boobu t-shirt bu ñu def ci dënn bi, kooku day màgg rek foog ne ñooñu la war a, ñooñu ñoom ñooñu la war a topp ndox. Kon muy wax dëgg Yàlla hors sujet bu may def rek pour dégg nga def joxaale boobu, loolu dars la rek pour ñi nga xam ne ñëpp am, ñi am famille ak ñi amul famille, ak ñi nga xam ne ni ñu yaree ndaw. Waaw, ndax ma nga noonu Cheikh Ibrahim ma nga yor sëtam, waaye ci loolu message boobu mu jàllaleel ma ba mu màggee, buñ ma ko nettalee nga jëlee ci kon ne dégg nga, nit ki da nga war a gëm sa bopp, nit ki da nga xam ne fu baax nga bokk, da nga war a jëf-jëfi ku baax. Waaw, te kuy sa maam Cheikh Ibrahim, kuy sama Maam Alaaji Abdoulaye, ah yow day lu baax da nga war a waaw. Kon Cheikh Ibrahim 1948 léegi nag ma ngay demaat defaat beneen deuxième voyage. Beneen deuxième voyage ba fu mu jëm, ma nga jëm Nigéria. Ku mu ànd ak ci voyage bi, suma woy ju Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahima Niass. 1948, nee na la sama baay 1931 la judd, 32 moo nekk ca këyit yi rek, waaye loolu leetar la bu bàyyi bind bésam ba mu juddoo, te loolu yàgg naa koo leer ca émission yi ma defoon ci moom. 1931 la judd, dégg nga, 31 moom la judd, mook suñu bàjjen Cheikha Mariam, bàjjen yaama rahmatullahi alayhima, moom itam 1931 la judd. Sama baay def ne ma bàyyi ca jamono jooju boobu àddina bi xamagutoon ci loxoom, Koosi laa juddoo, bàjjen yaama juddoo Tayba. Mu ne ma bàjjen yaama wala Madina, no Tayba yaakaar naa la ma waxoon, du ma fàtte, waaye moom Koosi la juddoo, Bustaanul Aarifin. Mu ne ma bàyyi jamono jooju pour mu tudd doom, boobu àddina xamutoon, pour mu tudd doom léegi mu ne ma ceeb lay xut, dégg nga, gannaaw bi mu defee aqiqa, saako ceeb la daan jël xaaj ko, ndax mu ne ma saako ceeb moo xam, moom la bàyyi xam. Sama baay ne ma bi ma juddoo, mu ne ma bàyyi fekk boobu suñu maam Astou Sarr moom itam ma nga ëmb bàyyi. Sama baay ne ma sama bi ma juddoo 1931, ci semaine bi ma juddu, mu ne bàyyi moom itam soxnaam soxna maam Astou Sarr mu yaay suñu moom waju Alaaji Abdoulaye ak Cheikh Amara moom it mu ëmb. Mu ne bàyyi saako ceeb boobu mu jël xaaj saako ceeb bi ngéntee ma xaaj bi. Sama bàyyi ne bi ma ngéntee xaaj bi, ñu teg ca beneen semaine, mu ne suñu maam Astou Sarr moom itam am doom bu jigéen, bàyyi tuddee ko Cheikh Mariam, jël beneen xaajit ba, xaajiti ceeb ba, saako ceeb ba, tuddee ko Cheikh Mariam, moom la ko ngéntee. Sama bàyyi ne mu ne bi ñu demee ba màgg, da ngay dégg maanaam ci message yi moom bàjjen yaama buñ dajee, léeg-léeg buñ dajee moom bàjjen yaama naan ko waaw yow Cheikh Tidiane maa la mag, dégg nga. Papa bi moom itam mu ne ma man damaa mujj Cheikh, dama ko mujj bàyyee mag gi sax moom, waaw. Waaye léeg-léeg buñ dajee bàjjen yaama bu ne ko maa la mag Cheikh Tidiane, mu ne ko waa léegi Cheikh, sama bàyyi ne Seyda Mariam, mu ne ko man li ma bëgg a xam léegi mooy leen, sama bàyyi saako ceeb bi maanaam yow lañ ngéntee xaaji bi ci suuf wala man lañ ngéntee xaaji bi ci suuf? Mu ne bàjjen yaama ne ko xaw ma ci dara daal, waaye maa la mag. Sama papa ne ma Li ma koy bëgg a wax foofu mooy xam nga man lañ ngéntee xaaji bi ci kaw, xam nga man maa ko makkoon xaaji bi ci suuf, maanaam ci beneen semaine ba moom ci la judd, wala ci beneen, waaw, ci beneen semaine ba ñu ngéntee ko xaaji bi ci suuf. Mu ne ma fekk benn bés dañoo dajee maag moom Bàjjo Yaama, Nigéria la woon. Bàjjo Yaama naa ko naan ko Cheikh man maay sa mag. Bàjjo Yaama paa bi na ko Cheikh, mu ne ko li ma bëgg rek nga wax ma mooy leen waa léegi yow Cheikh man saako ceeb bi yow lañ ngénte xaaji bi ci kaw wala yow lañ wala man lañ ko ngénte? Mu ne Bàjjo Yaama nag loolu xaw ma ci dara, man daal li ma la bëgg a xamal mooy maa la mag. Dégg nga, mu ne ma ñu ree ndeysaan. Léegi kon loolu mu ne ma bàyyi xaaji ci saako ceeb bi ci kaw moom la ma ngéntee, beneen xaaji bi ci suuf nag mu ngéntee ko Cheikh Amar ci même semaine boobu moom itam bi mu juddoo. Loolu kon ñoom ñaar 1931 lañ juddoo, waaye nag seen kayit yi boo demee ñoom ñaar ñëpp sax 32 lañ leen defal. Kon jamono jooju dara amutoon, xaalis amutoon ndeysaan, xaalis amutoon. Aliou Niass mu nekkoon di rakk ci yaa Xaadi Faati, yaa Faati Jaañ moo ko juróon. Dafa juddu sama maam Ousmane boobu jamono mi ngi liggéey ci sukk ci dafa dégg nga dafa nekkoon ci sukk, waaw, dafa nekkoon ci sukk di liggéey ci gerte gi. Daanaka mbiram xar yu bari moo ko daan indil bàyyi. Waaw, xam nga, waaw, suñu maam Faat Jaañ am doom bu góor. Léegi bàyyi war a ngénte, kooku rakk la woon ci sëñ maam, moom moo féete, moo rakk la woon ci sëñ maam, waaye ñoo bokk yaay. Bàyyi tuddee woon na ko Aliou la ko tuddee woon, waaye ci ngénteem la sama maam Bàjjen mu ne ma biñ demee ba war a pour jëndal ko xaram xar mu tëbaay, ndax boobu xaalis amutoon, dara amutoon. Léegi maam Ousmane dem ci benn xaritam bu muy liggéey commerçant, wax ak moom pour benn xar. Xar mi maam Ousmane wax ak moom ba mu mat juróomi dërëm rek ci jamono jooju, xar moo xam ne pour bàyyi tudde ngénte ci doom. Bi mu ñëwee wax ko bàyyi, bàyyi na ko ah ne nii de benn dërëm, juróomi dërëm bi sax man juróomi dërëm bi nga waxaale sax man ma ko instant, waaye ñu xaar rek, waaw, ñu xaar rek ba xam lu Yàlla def. Kon seetal na situation boobu, kooku moom mooy ngénte ak Aliou Niass bàyyi, dégg nga, doomi bàyyi la woon, moom yaa fa Jaañ moo ko juróon, dégg nga, Aliou Niass. Kon jamono yooyu dégg nga xaalis xamut, waaye Yàlla moom la bàyyi xam, te man wajada Allah faqad wajada kulla shay. Ci mujj gi nag, ci mujj ak jamono moom àddina ñëw na ba dégg nga, waaw, waaye itam moom itam comme Yàlla jiitu ca xolam moom lu ñëw rek moom mu bokk ko lu yow lu ñëw rek mu bokk koog jaamu Yàlla yi, lu ñëw rek mu bokk koog jaamu Yàlla yi. Te loolu la daan wax bu yëkkati waan milliard am yeeg nangam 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 nangam. Waaw, benn critique benn ci kenn ci mbokk gi moo sa tukki ca àll Soudan ma ñëw mu fay jëw bàyyi, xaw ma moom nee na ci ñas ga la bokk, xaw ma ñëw di wax benn kilifa ca àll Soudan nga naan ko waaw ñun Cheikh Ibrahima Niass daal suñu baay suñu maam suñu nangam suñu xaw ma kenn xamut, dégg nga, da àddina milliards yu nekk jox nañ ko président, jox nañ ko lu nekk, waaye mu dem jël loolu lépp maye ko ci àll bi, dégg nga, maye ko bàyyilu njabootam gi dara nangam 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 nangam. Mu ñëw mu am benn ci kilifa Soudan ki ma koy wax, ma ne ko hey waxal kooku mu suturaal boppam, waxal kooku mu suturaal boppam rek, waxal kooku mu suturaal boppam, mu suturaal boppam. Waaye lim def xayrun mina dunya wa ma fiha, waaw, lim bàyyee njabootam gi xayrun mina dunya wa ma fiha, dégg nga. Aleykum bil wird tijani, lam waxoon ca wasiyam ba, wa aleykum bil wird tijani fa huwa kanzul ahyaai wal amwaat, dégg nga, lam leen baaxee moo ëpp. Ma ne ko ñaareel waxal kooku mu suturaal boppam, waxal kooku mu suturaal boppam rek, li ci des moom daanaka jarut yegg. Almuhim léegi 1948 léegi Baye jóg na dem ànd ak sama wéju Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahima Niass dem Nigéria, bi mooy deuxième voyage am mu dem Nigéria, dem na Nigéria 1940 ànd ak sama baay Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahima Niass. Dana am benn photo ci ñi nga xam ne dañuy am archive Baye, photo Baye, benn photo boo xam ne da nga gis Baye a ngi taxaw, Ahmed Rufai ak Abdul Malik Okayna suñu dégg nga Papa ya Balqis ak sama baay a ngi taxaw noonu sew rub noonu tuuti. Photo boobu 1948 la ca Nigéria, boobu mooy voyage Baye, bu deuxième voyage Baye, muy premier voyage boo xam ne yóbbu na ci doomam nag Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahima Niass 1948 ba deuxième fois ci la yóbbu sama baay. Kon ma ne la kon sama baay jooje la ma waroon a nettali yëpp nettali na ma ko, laata qabla fayda geeg lépp ak li ma leen doon nettali lépp sama ma ko nettali. Léegi nag 48 ba 1975 lay xew lépp, dégg nga, ak bu Baye demee ba London bu fa yeggee itam incha allah bu fa yeggee 1975 ña nga xam ne ñoo nekkoon ak Baye ci hôpital ba mooy Mouhamadul Kabir Faye, moom la ànd ak fii bu mu demee fekk na fa sëtam mooy al imam Cheikh Ahmed Tijani, fekk na fa sëtam mooy imam Hassan Cissé, dégg nga, dana ku ñuy wax Muudi Salga di dégg nga, taalib ak Baye bu jógee woon Kano fekki Baye, dégg nga, bi Baye di faatu ci bés ba muy faatu, dégg nga, moom itam dégg nga ma nga fa woon ak suñu grand muy suñu ndax sama baay ko yar suñu baay muy dégg nga Omar Xattaab Soxna, dégg nga, mu Xattaab doomu Omar Soxna, moom itam neexoon na fa moom itam ci benn buñ fa yeggee moom itam, ndax Xattaab Soxna moom itam xisaam moom it dafa beneen nettali xisaam buñ ca tolloo, waaye daal buñ fa tolloo moom itam moom ñeenti ñi ñoo nekkoon ci bés bi Baye di gaañu ci samedi googu, bés boobu Bàyyi di baa ñu ci samedi googu, Mouhamadou Kabir Faye moo fa nekk ci hôpital ba, dégg nga, ak Imam Hassan Cissé boobu daf ko fekkoon fa muy jàng, ak Muudi Salga ma jógee Kanu. Xattaab Soxna moom dafa ñëw, waaye bi mu ñëwee fekk gis Baye moom dafa gaawaat delluwaat. Waaw, pour ma bañ a guddal waxtaan bi, waaye daal Xattaab Soxna xisaam buñ ca yegsee incha allah. Waaw, xisaam sax ni, waaw, buñ ca yeggee 1959 danaa nettali xisaam moom lu ko yóbbu Londres. Waaye Muudi Salga moom it lan moo ko yóbbu Londres, dégg nga, moom danaa ko nettali. Waaye moom Muudi Salga moom laa fekk kanam, dem naa këram ca Kanu di ko laaj yow lu la yóbbu woon Londres, ndax Baye moo la xool woon Londres wala lan? Mu nettali ma xisaam bi moom itam lu ko yóbbu Londres. Moom bi Baye di faatu, Muudi Salga ak Kabir Faye, Pape Kabir Faye ak Imam Assane, ñoom ñetti ñooñu la fa fekk. Lan moo xew buñ ca tolloo incha allah dinañ leen ko nettali bi xawlillah. Léegi 1940 bi nee na ànd nag sama baay dem na Nigéria. Sama baay nga am léegi nag sama baay li ci des nag lépp nag 40 bi nag ba 75 moom ngay nettali. 1950, 1949 Baye def benn déplacement, mi ngi woon ci biir réew li mu nekkee woon nag comme méthode am li ma leen wax rek, tabax na juma, dégg nga, 1930 la ko commencé juma ju njëkk ja pare ca année 1935 36, mu dem ba mu yàgg ci année 1958 mu tegaat xeer dana ca yegg moom 1950 mu juma ji 1958 la koy lay teg fondation. Léegi nag nizaamam mooy jàngale xam-xam, yare ci yoon Yàlla la ko waaj a waxoon alayya xaqan la basta yi talbisa cheikha tarbiyatin am cheikha tadrisi. Waajaa ngay gëlëm muy doon muy fafa, ma ngay dégg nga, ma ngay jaaxle ci méthode ak baay bi, ma ngay yarafee ci yoonu Yàlla di xamal nit ñi Yàlla, waaye tam ma ngay jàngale wàllu xam-xam di nekk lan mooy la cheikhu taalim la, nekk cheikhu tarbiya, cheikhu tarqiya da ko Seydi Ali waxoon ca muqaddimaam ga, cheikhun bi jamii maratibihi ci gàttal. Kon ñaareel ba am na bëkk néegam bu ñu wax Moussa Gaana, dama koo laaj ci bëkk néeg baay la, moo nekkoon ak baay ci aji mujj yi. Dama laaj Moussa Gana ne ko waa moom comme man daanaka ku ma toog ak man waxi baay da lay bëgg a dégg, man waxi baay da laa bëgg a soxla dégg, waxi kenn man amu soxla ak ko mën a doon nag waxi baay daal ak xista bu bees bu ma mës a dégg xayrun li mina dunya ma fi waxi baay rek fa moom rek laa faan, man moom rek laa jeex man. Waaw, ku neex na ku neex nga nag nga seet koo xam moom daal loo xam laa bëgg di dégg. Bu ma dajeeg nit man lu ma mën a wax ci baay lu ma xamut laa bëgg. Waaw, loolu nag moo ma gënal man nag xayrun li mina dunya, wax ju wax ba ma mës a dégg ci baay ak waxtaanal ma ci baay rek moo ma gënal xayrun li mina dunya ma fiha. Loolu moom moo ma gënal wax ak ku mën a doon nag ak boo mën a doon ak la mën a tudde sa bopp. Ñu dajee maag Moussa Gana ci Nigéria ca Kaduna, ma di ko laaj mu Moussa Gana mbëkk nekk ak baay la, dégg nga, mi ngi dund ba léegi, dégg nga, ma nga Nigéria ca Kaduna, ñoo bokk nekk Kaduna. Ñu dajee benn jamono ma koy laaj ci mbiram baay kam yéen a nekk moo nekkoon ak baay ci xadimu ji. Mu ne ma baay daal li mu def woon mooy lenn, moom dafa organiser woon. Moussa Gana ne ma néegam nii la defoon. Mu ne ma man Moussa lan mooy suma rôle ci biir néeg bi? Man bu waxtu añ jotee maay indil maxsal bi, maa indil lalukaay bi lalal baay, indi maxsal bi sottil ko mu raxasu ak ganami, buñ añee ba pare ma jël booli génne lalli aywa kese. Mu ne ma loolu rek mooy suma rôle ci biir néeg bi. Abdul Qadir Gana muy ñu gën koo xamee ci Tawsin, Tawsin mu ne ma moom ci perang bi lay toog, mooy perang boobu Ibou Diallo di toog. Mu ne ma moom foofu lay toog téye parasol, parasolam bi nag mu ne ma lii njëriñam ak lan mooy li nga xam ne li ko bàyyi sant mooy bu bàyyi génnee di war a julli ji muy teel ko parasol bi, dégg nga, mooy zikar ci gannaaw bàyyi ba bàyyi julli ba pare mu retourné. Mu ne ma looloo nekkoon rôle Abdul Qadir muy Tawsin. Mu ne ma ak Jibril Samb, mu ne ma Jibril Samb muy Pape Jibril Samb moom it lan mooy rolam? Mu ne ma moom bàyyi ci biir néeg bi, Moussa Gana ne ma dafa amoon benn rajo, dégg nga, mooy rajo boo xam ne ci lay jàpp ñaari chaîne la ci daan jàpp, Sawtul Arab ak BBC, BBC bu Londres di ci déglu xibaar ak Sawtul Arab di ci déglu xibaar itam. Mu ne ma nag rajo bi, mu ne ma bàyyi ci boppam moom xam na ni ñuy toxalee onde bi, toxalee ko BBC indi ko Sawtul Arab, jëlee ko Sawtul Arab yóbbu wax BBC. Waaye mu ne ma léeg-léegi su fekkee ne bàyyi dafa tëdd ci lal bi nekk ca pegg masalan di nekk dafa tëdd ci lal bi xaw a sori ma dégg nga, wala mu am ay gan wala mu toogee net xaw dégg nga, rajo bi sax ci biir néeg bi la nekk, maanaam mën naa yóotu noonu. Waaye mu ne ma Moussa Gana ne ma bàyyi ci organisé, mu ne ma Jibril Samb moom bàyyi kenn rek la mayoon ci biir néegam, moom bàyyi mooy toxalal boppam Sawtul Arab jëlee ko BBC wala BBC indi ko Sawtul Arab wala Jibril Samb. Mu ne Jibril Samb mu ne ma su fekkee ne bàyyi dafa tëdd ci lal bi masalan xaw a sori masalan comme waxtul xaylu la mu xaw a sori rajo bi, Moussa Gana def ne ma bàyyi dafay wax Moussa Gana mu ne ko dem ool mu Jibril Samb. Mu ne léeg-léegi dañuy dem di ooy Jibril Samb këram, mu ne Moussa Gana def naan ko ah bàyyi man xam naa ne ñu toxalee onde bi di Moussa Gana Jibril Samb dafa sori. Mu ne bàyyi ne ko déedéet bay déet oo leen Moussa oo leen Jibril. Mu ne ma maanaam léegi pour toxal onde bu fekkee ne bàyyi dafa tëdd ci lal bi xaw a sori maanaam rajo bi, mu ne pour toxal onde bi tam mu ne ma man xam naa ne ñuy toxalee onde bi de, waaye fokk ñu oolu Jibril Samb, Jibril Samb ñëw toxal dégg nga, toxalal ko onde bi. Aywa, maanaam noonu la organisé. Bi ma Moussa Gana wax maanaam seetal ma loolu, yow sa bëkk ne boo xam ne kii nii lal rek nga xañ ndekki xalaas Loolu mission am ci biir néeg bi am na rajo, moom bëkk néeg ba mën na ko, waaye du ko ko defloo. Kam ko defloo, ku ci nekk daf laa jox la ngay def. Bi ma Moussa Gana waxee, ma ne ko ah, loolu ma ngi ko jëlee woon nizaam boobu, ma ngi ko jëlee woon ca kaw, ndaxte innama amruhu ida arada shay'an yaqulu lahu kun fayakun, ma ko jëlee woon ci borom bi, ndax Yàlla moom itam lépp la organisé. Maanaam ku ci ne Abdul Qadir mi toog ci perron bi yor parasol bi, moom itam loolu rek lay def. Moussa Gana sax dégg nga, moom itam du dugg ci biir néeg bi indi maxsal, moom lañ ko defloo mooy mu tax toog tee parasol bi, bu bay génne mu ànd ak bàyyi dem julli ji, tee parasol kese. Dégg nga, kii toxal onde muy Jibril Samb, bàyyi mën naa toxal onde, waaye bu xawee sori rajo wala mu toog léeg-léeg di waxtaan xaw a sori rajo bi pour beneen bëkk néeg bi ñëw toxalal ko onde bi sax dafay bañ. Il faut ñu oolu ka nga xam ne moom la ko sant. Maanaam ku ci ne rek am na lam la sant. Bi ma Moussa Gana waxee loolu, ma ne ko voilà, loolooy nizaamul kawni, loolu Yàlla ci boppam. Te innama amruhu iza arada shay'an yaqulu lahu kun fayakun. Mbir mi amul ay curxu curxu, organisé bi organisé, loolu tax bàyyi mën a taxawal lim taxawal. Jibril Samb bil munaasaba, gannaaw tudd naa turam, Pape Jibril Samb dafa mas a toog benn bés, benn naar, dañuy wax ne Cheikh Abdul Hafiz Abdul Latif bu Mugharbilin bu Qahira, waaye loolu dëgg. Beneen shérif la, sëtëb Cheikh Tijani moo ñëw, ku xawoon a dégg nga, dafa am na ci ñoom xam ne ñoom d'accord affaire yi nanga nanga, dañoo xaw a contre Baye. Waaw, am na ci yoo xam ne sax qisas yu xaw a ñagas, yu ñagas sax, waaye duñ ca yegg, yooyu yëpp jarul. Waaye mu am benn shérif bu ñëwoon laaj si addiya, heure añ jot. Shérif bi comme ñoom heure bu nekk ñu ngi bëgg loo xam ne maanaam pour tuutil Baye wala ñu ngi bëgg maanaam jam Baye. Bi ñuy añee ba pare, shérif bi ñëw añ ba pare, ñu añ ba pare Baye, mu ne Baye ne Jibril, fekk boobu shérif bi dafa war a génn, Baye bëgg Jibril Samb ñëw, Pape Jibril Samb ñëw yóbbu ko. Baye bi mu ne Jibril, ñu oo Jibril, léegi shérif bi toog ci pegg Baye ne ah Baye, yow li ma dégg kon affaire dëgg la di. Baye ne ko loo dégg? Mu ne ko dama dégg ne yow da ngay woote ne yow yaay Yàlla. Ah, kon dégg naa ci Jibril gi sax ne am nga Jibril léegi. Baye ne tekk. Mu ne ko dama dégg avant may ñëw fii ne yow da nga wax ne yow yaay Yàlla, sa taalibe da nga wax ne Yàlla nga. Ah, léegi fi mu ne nii am nga Jibril itam, sa Jibril mi fi ne nii yaa ngi wane ne Yàlla nga. Kon Baye ne tekk, xam nga loolu safsata la, wax yi ñàkk solo yooyu, Baye du ci commentaire. Chérif bi na Baye, yow ci Jibril mi nga tuddee sa taalibe bi, loolu daganu. Imam Malik ci madhab Malik nee na laa yajuuzu tasmiyata bil malaika. Chérif bi di mel ni kuy jàng, man ko da ngaa xam tous ci kanam Baye, da ngaa xam dara ci kanam Baye, muy joxe fatwa. Mu ne ko imam Malik nee na ci madhab Malik daganut ñuy tuddee turi suñu doom yi wala ñu tuddee nit ñi ay turi malaaka. Baye ne ko Chérif diw, mu ne ko irhamu ma asturu malikan, asturu malikan, suturaal leen Malik, suturaal leen Malik. Chérif bi ne ah luy loolu? Bàyyi na ko Malik nu mu tudd? Malik Ridwan lañ ko tuddee, muy xaasinul janna. Mu ne ko waaw. Mu ne ko du turi malaaka. Chérif bi ne inna lillahi, maanaam téye bokk ba. Waaw, kooku mooy Cheikh Ibrahim. Gis nga looy dof def lu boo yegsee da nga toog nen la de, dëggal kekk la de, kenn du bonde ci kanamam ak comme mën a doon nag bonde ci kanamam yow, dégg nga, tontu gu simple muy jawaab muskit ne foofu di jaay ay xam-xam. Yow doo ñëw ñu jox la sa hadiya maam rek nga ñibbi, nga nekk feneen di jàngale, yow naa xam dara. Dégg nga, kon asturu malika, daa nekk asturu malika. Ah, ñëw commencé di dégg nga Jibril, yow dégg naa ne da ngay xoote ne yaay Yàlla, yaa ngi nii am nga Jibril, kon da ngay saxoot sa Yàlla gi, kon dëgg. Ñaareel ba mazhab Malik ci nga bokk, te Malik, imam Malik dafay xaaye ne bu laa yajuuzu fi laa yajuuzu tasmiya nangam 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 nangam, waruñoo tuddee suñu doom turi malaaka yi. Bàyyi noppi na tekk moom ci dalam gi ne ko asturu malikan, suturaal leen Malik. Chérif bi ne ko luy suturaal leen Malik? Mu ne ko suturaal leen Malik. Malik nu mu tudd? Mu ne ko Malik. Mu ne ko Malik Ridwan tudd leen ko tuddee, muy xaasunu jëna. Mu ne ko teg. Chérif bi yuuxu ne ko xay, ah, soog a seetlu affaire bi. Kon kooku Cheikh Ibrahim, kooku kekk la, kenn du dal ci kaw, boo ca dalee toj, bu dalee sa kaw nga toj. Kon Cheikh Ibrahima ngi noonu. Ñaareel ba lim xam yëpp daf ko xamee ci xidma, dégg nga, xidma la, nekk na koo xam ne Yàlla ko may ca ësal, ca ësali ësali, jox ko lépp, dégg nga, mu nekk koo xam ne jaabirul kasir, nekk koo xam ne itam am na ngërmaan ak yonent bi, am na ngërmaan ak Cheikh, am na ngërmaan ak waajuram Cheikh Alaaji Abdoulaye. Ba mu nekkee ndaw la takkaayu, dégg nga, ba nekkee ca daara de ji jàng, dégg nga, mooy jamono ji da ngay toog rek gis ni ñu commencé ku judd rek ut sa ponkalab kaala kaala sax ay kat xamul tus dafa dara, dégg nga. Waaye moom ba mu tolloo ca njàng la jàng, waajuram moo ko jàngal, keneen jàngalu ko, keneen jàngalu ko, waajuram moo ko jàngal, la mu ko jàng mooy alquran ak hamziya. Mu takkaayu xidma waajuram, am ngërmaan ak maalaaj, am ngërmaan ak Cheikh, am ngërmaan ak yonent bi. Yàlla teg ko muy coobare Yàlla gi nag, dégg nga, muy coobare Yàlla gi de, kooku la moom mooy Cheikh Ibrahim, dégg nga. Lu xam ko mën a xam dara ci Yàlla jëm am ci Cheikh, am ci yonent bi, ci moom lay jaar, nga xam ko nga ñàkk koo xam. Takkaayu ba mu nekkee ndaw, takk dënnam, kaalaam googu mu teg ca boppam ba ca ndiggam la ko tegoon. Takkaayu xidma maalaaji ana al-layl wa atraf an-nahar, ban doomi bàyyi yow dañ ko daan wax sax ne ko bàyyi joo xam ne di ko jaamu ne mel ni ko jaamu Yàlla, kii bàyyi la rek, dégg nga, doomi bàyyam yooyu daan ko wax yooyu. Léegi nag kon Cheikh Ibrahim 1949 te mu déplacement mu ngi ci biir réew mi, 1950 léegi fan la dem? 1950 Baye devant le deuxième ajam. Aj gi Baye aji na 17 fois la aji. Boo demee ca bayt ba da ngay fekk Baye naan ataytuka tis'an summa asharan wa hadi, ataytuka wa hadi, ataytuka tis'an summa asharan wa hadi. Dégg nga, fahdini laa tarabasi muy boobu ataytuka tis'an summa asharan wa hadi. Dégg nga, maanaam ñëw naa tis'an summa asharan wa hadi, maanaam muy 19, aw hadi muy 20. Maanaam ñu bëri bañ koy jàng ci seen Ndiaye Ousmane Ndiaye muy seyrul qalbi. Téere Baye da nga koy jàng, da ngay seet ku la ko jàng. Da ngay gis ñu bëri ñoo xam ne dañuy jël téere rek di jàng di lire. Téere dafa am comme ndey ak baay la, da ngay am, dafay am xam-xam, dañ koy jàng. Daa am ñoo xam ne bëgg muusal toog ci WhatsApp yeeg toog ci internet dañ jàng. Déedéet, xam-xam da nga koy jàngi, ngay seeti ku la jàngal ne diw moo ma jàngal, man mii diw moo ma jàngal Laxdari, diw moo ma jàngal nangam nangam, diw moo ma jàngal nangam nangam, jox na la ci lijaasa, jox na ma nangam. Waaw, loolu la ñuy jànge. Waaye da nga gis ñoo xam ne fi ne nii dañuy téye téere rek, ayo jàpp ne maanaam dégg nga di muusantu ci kaw nit ñi. Bàyyi ca sayrul qalbi ñu ngi ko jàngee woon ca sëñ Daara Ousmane Ndiaye alayhi rahma. Bàyyi def ne woon ataytuka tis'an summa ashara, ataytuka tis'an, ñëwal naa la juróom-ñeent, summa ashara fukk yoon, wa haadi muy bii. Léegi man ñu toog ak Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop, ma toog ak moom ca Maroc 2013, ñuy waxtaan ca Durasul Hasan yooyu. Benn bés ma ne ko waa léegi moom ma laaj ko bayti bi, mu ne ma bàyyi, ma ne ko ndax ñun noonu lañ ko jàngee ci sëñ Daara Ousmane Ndiaye, sëñ Daara Ousmane Ndiaye dégg nga, mu ne ma bàyyi dafa dugal ñetti umra, waaye 17 aj rek, 17 fois la dem aj, ajiwut 20 yoon, ajiwut 20 yoon. Barham Diop moo ma wax loolu 2013 ca Maroc, mu ne ma bàyyi 17 yoon la aji, commencé jox ma tawaarix yi 1937 50 hakada. Waaye nag mu ne ma dafa dugal ñetti aj, dafa dugal ñetti umra, waaye mu ne ma 17 fois la aji. Kon bàyyi 1950 bi mooy deuxième aja mu dem aji, su nekk yëpp dañ leen ko jox yëpp tafasil yëpp dégg nga. 1950 mu demaat aji, bi muy aji moom kenn moo ànd bee dafa 1937 moom Sidi Abdou Niang ñoo ànd, 50 mu demaat. Bi muy dem nag British Airways la jël, Air Angleterre, British Airways moom la jël, jaari woon Ghana. Bi ñu jaaree Ghana 1950, bi ñu wàccee Ghana léegi transit, bàyyi ci biir avion bi moom kenn. Léegi bàyyi ñu transit aéroport, bàyyi wàcc ci aéroport bi. Li may wax ni ki ma ko nettali mooy Cheikh Abdoul Wadoud Koumassi, suma xarit ca Koumassi, muqaddam ak Baye, muqaddam Baye muy Abdoul Wadoud Siisa, Siisa Tuur, Siisa Tuur lay ooye boppam, ma ne ko baax na, Siisa Tuur mooy Abdoul Wadoud Siisa, dégg nga, moo ma nettali, dégg nga, ne ma Baye 1950 bi mu ajiyee British Airways la ñëw, man ak moom ca këram 2004 ñuy waxtaan, ma koy laaj ndax ci taarix lay dox rek, man ci fépp taarix lay dox ak dégg fépp dox naa ci taarix bay Gaana yëpp, Gaana lépp laa maasale, waaw fépp nag duggee naa ko penku, génnee xar, duggee ko ndeyjoor, génnee ko càmmoñ, fépp nag taarix bay rek laa topp ci àddina bi yëpp nag, fépp nag fépp laa dem. Léegi bi 2004 la loolu, ma toog ak Abdou Wadoud di ci waxtaan ak moom, mu ne ma 1950 Baye daf doon aji jaar British Airways, jet British Airways, ñu escale Accra. Bi ñu escale Accra, mu ne ma moom Abdoul Wadoud Baye ci boppam bi ñu escale ci vol bi, mu ne Baye nag léegi lan la def, Baye wàcc ci vol bi, ñu ngi war a escale ay ñaari waxtu ñetti waxtu, mu ne Baye bi ñu wàccee ci aéroport bi arabe lay làkk, muy wax waa vol bi ne leen moom dafa am benn taalibe bu mu fi am ñu koy wax Baba Makaranta, fekk ba Baye gaana lépp benn taalibe la fa amoon ci jamono jooju, mu ñu ko wax Baba Makaranta rek. Abdoul Wadoud ne ma léegi Baye ne dafa soxla Baba Makaranta balaa vol bee delluwaat, mu ne léegi waa vol bi ne ko xaaral, ñu oote ootante ootante, waa vol bi oo benn waay, ñu ne dafa am benn gan bu fi nekk fii ci biir avion bi, wàcc nañ escale waaye moom dafay làkk arab, dañoo soxla ku dégg arab. Bi ñuy soxla ku dégg arab ñuy laajte Abdoul Wadoud ne ma léegi boobu Abdourahim Noga mi ngi liggéey, mooy papa Alima Noga. Abdourahim Noga boobu mu ne ma Abdoul Wadoud ne ma boobu Abdourahim Noga mi ngi liggéey ci côté aéroport bi ci benn place am bu mu am foofu, moom lañ oolu mu ñëw. Bi mu ñëwee mu toog ak Baye ci biir aéroport ba wax ak moom ne ko dafa am suma taalibe bu ñu Baba Makaranta, moom laa soxla. Abdourahim ne ko man day xaw ma kooku, waaye ñu laajte Abdourahim Noga, bi ñu laajte comme awsa la, ñu ne ah waa Baba Makaranta xamuñ ko de, ak kii xam nañ rakkam bu mbokkoon ndey ak baay, ñu oolu na rakkam ju mbokkoon ndey ak baay, mu ñëw. Bi mu ñëwee ñu ne ko gan gi mooy laajte sa mag, dégg nga, mu ne waa suma mag gi dafa dem Kano. Abdourahim Noga Baye ci biir aéroport bi la toog ak ñoom, après bi vol bi décollé ñu décollé boobu 1950 Baye continué ajam dem. Léegi Baye dana ñëwaat Gaana, loolu mooy 1952, ci léegi ñoo la ànd ak Cheikh El Hadji Maodo Fall. Lii Abdoul Wadoud moo ma ko nettali 1950 mooy yoon bi mu njëkk a ñëw, te loolu waral Baye naan wa nukruha fi hadihi ma Ankara, Ankara ñëw naa fa démb muy 1950, xamul ma kenn xamuma fi, mooy bi muy laaj, mooy bi mu toogee ci aéroport bi. Mu ñëwaat 1952, buñu ca yegsee 1952 moom ci la Gaana lépp bëpp nag am bikrat abiha, dégg nga, ci lay wax nag fa qultu la ilaha illa qala al kuffar mu nangam nangam nangam, dégg nga, donc mooy bu ñu yegsee ci 1950. Kon 1950 ñëw na Gaana doon dem di aji.
Ki Abdul Wadud moo ma ko nettali, bi ma nettalee taarix bi yëpp ak archive bi ak ni mu demee, ndax moom tam waajuram ñoo ko nettali lépp ni mu demee. Ma waxoon Abdul Wadud ca 2004 ne ko damaa bëggoon li nga ma nettali nii nga bind ko téere, ndax am na ñu bëri ñoo xam ne dañuy wax ci taarixi Cheikh Ibrahim di ci yokk, di ci safal, di ci jumboo, di ci xorom rek. Am na ci ñoo xam ne daan dégg. Léegi nag mu ne ma baax na incha allah, ma ne ko da ngay ut, boo mënta bind nga ut ko la bindal. Far sax ci mujj gi mu bind ko téere, tuddee 2008 lay soog a bind téere, jox na ma ci nu sax ya, dégg nga, wane ne wax dëgg Yàlla Ahmadu mu Cheikh Tijani moo fi nangam nangam nangam, tuddee téere ba Bushral Muhibbina, mu tuddee téere ba Bushral Muhibbina, ndax maa ko joxoon fikra 2004, dama ñëwee fekk këram def fa 11 fan ñuy waxtaan ci affaire taarix, ndax man ci taarix Baay laay dox, ci lay tax moom lay taxqiq, mu nettalil ma qisa yi, dégg nga, génneel ma ay photo yu raar yoo xam ne photo yu raar, ma ne ko li nga yor nii, dégg nga, archive la te da nga ko war a génn bind ko pour nit ñi, ñu bëri ñu ngi jaxase di boole lu bokkut. Léegi ci la ko def nag ba 2008 nag ci lay soog a bind téere tuddee ko Bushral Muhibbina, taarix bi may nettali ci Gaana lépp ba nga fa ci téere boobu. Kon 1950 Baye dem na aji retourné. 1950 porte nañ plainte Baye, ñu ko porte plainte église bi luñ jotee Baye, Baye dafa nekk koo xam ne daa islam di xoote ci yoonu Yàlla. Ñu toog benn jamono église bi ñëw yóbbu Baye Fatick, ndax boobu chaise ba ñu yóbbu ko Fatick, ne léegi Baye dañ ko plainte. Plainte bi lan la? Baye moo fi nekk rek, Ibrahima Niass daal moo nekk Saalum, boobu Sine Saalum mooy Fatick fii yëpp, dégg nga, marabu Sine Saalum bi daal moo fi nekk, mooy Ibrahima Niass nekk fii daal, ah, di lëjal nit ñi. Suñ doom yi ñëpp jëlee na leen ci catholique, yóbbu na leen, def leen ay jullit. Ñu plainte Baye, Baye dem, ñu xoolu ko Fatick, Baye dem yegg Fatick. Bi ñu yegsee, dégg nga, bi muy dem sax sama Badiane Ndiaye ndeysaan jaaxle, mu ne ko Zeynabu du dara, du dara, Cheikhu Tidiane moo ma xoolu, Cheikhu Tidiane moo ma xoolu. Sama mu ne ma ñëw jaaxle, bul dem, bul dem, mu ne ma déedéet, mu ne ko Zeynabu Cheikhu Tidiane moo ma xoolu. Mu ñëw, bi mu yegsee Fatick lan la ñu toog, tubaab yi toog, ndax ñoo boobu ñoom colonial ñoo yore, ñu oolu ko mu ñëw toog église bi, waaw, seen kilifa yi ñoom it ñu ngi toog, ñu plainte Baye. Bi ñu toogee ñu ne léegi lan la, bàyyi na lan la, nga ñii ñoo la fi boole, ñoo la fi indi plainte bi, ne nee na daal yaa ngi jël seen doom yi di leen dugal ci, di leen génne ci christianisme, di leen dugal ci l'islam. Loolu nag moom ci lañ la oolu pour ñu wax ak yow, da nga koy arrêté tey wala ñu def ak yow, ñu jëflante ak yow. Bàyyi na leen xaye, ah yow man l'islam moom ci laa judd, ci laa fekk sama baay, ci laa fekk samay mag, ci laa nekk, suma diina la. Man képp koo xam ne ñoo nga soxla suma diina danaa la ko jox ak foo mën a bokk. Loolu daal boobu ngeen xam loolu, ku ñëw fekk ma suma kër ne ma suma sa diina ji moom moo ma neex, ci laa bëgg dugg, ma jox la, ma dugal la ci. Tubaab bi ne ko ah, nga ko wax. Église bi ne léegi ñun sax ñu xaw a ñoom ñu jaxasoo, ñu ne léegi daal ñoom non Ibrahima Niass ñu sax léegi li ñu bëgg mooy léegi ñun dañ laa óolu fii pour léegi ñu la espèce accord. Accord am la, ñu ne ko ñun accord bi mooy fekk nekk ci waa église bi ñoom d'accord nañu tubaab bi avant bàyyi di yegg. Accord bi mooy lenn, yow Baye, yow Ibrahima Niass, da ngay yëkkati chaque année at mu bees bu nekk 1er janvier nga yëkkati benn fukki xale ci sa dëkk boobu Madina, ci say gone, ci say doom ak say doomi taalibe, yëkkati sombre bu toll fukk nga jox église bi. Église bi yëkkati ñoom itam fukk ci seeni doom jox la, yow nga yëkkati fukki xale jox église bi ñoom yóbbu, yow itam ñoom it ñu jox la fukki xale seeni doom. Accord bi lañ bëgg ñu signante ak yow fii, léegi yow nga yóbbu xale yooyu, dégg nga, sa kër muy, dégg nga, yar leen 3 at ba 7 at ba 10 at, bu bëree ba bëri 10 at. Ñoom itam yóbbu fukki xale yooyu ñu jël ci yow, yóbbu leen ci église ba, yar leen, dégg nga, ñoom itam 3 at, 7 at ba 10 at la ñu signé accord bi. Léegi su 10 at yi jeexee wala 7 at yi, sans départ ci li ñuy signé, yow bu boobaa su paree yow nga delloo xale yi, nga delloo gone ya nga yoroon, ñoom it église bi delloo la gone ya jëloon ci yow. Bàyyi na leen d'accord. Ok, Ibrahima Niass dëggal nga bopp de. Ibrahima Niass yow lan la ni? Mu ne d'accord. Ah, tax d'accord Ibrahima Niass, lu tax d'accord? Yow lii jàmm lañ bëgg, yow yaa ngi fi di dugal doom jàmm, léegi nag lii la ñuy def. Mu ne leen du d'accord. Li tax d'accord? Mu ne leen man Ibrahima Niass, li bàyyi ca Fatick la woon, mu ne leen man Ibrahima Niass li ma leen bëgg a xamal mooy leen, gis nga man xale bu am 7 ans ku ma ko jox ma téye ko 3 at wala 7 at wala 10 at, la ma gëm lay def ci moom. Booy moo ngeen xam loolu, la ma gëm lay def ci moom de. Kon d'accord, man xale bu ñu ma jox bu am 7 ans, 6 ans, ma téye ko 3 ans, 7 ans wala 10 ans, la ma gëm laay def ci moom. Alquran ak la ma gëm sunna lépp laay def ci moom, la ma gëm laay def ci moom. Kon d'accord ma lii du ma ko signé. Église dina ko doo ko signé, mu ne leen signé wu ma loolu moom du ma ko signé. Gaa yi ne kon baax, mu jugee fa Fatick retourné, ñu mën ko wéyal fañing fañing fa wañ cancaan ak fañing fañing fa wañ cancaan, voilà, ndaxte ma ngay jugee ca combat ba daan na ci himmatu Cheikhul Xatmu Tijaani. L'islam rek nag. Mu ne leen gis ngeen loolu man du ma ci d'accord, li ngeen bëgg du ma ko def. Man ko nag boo xam 7 at ku ma ko jot jox, su ma ko téyee 3 at wala 7 at wala 10 at, la ma gëm laay def ca moom, ci ñëw ma loolu. Voilà, kon bu la neexee nga ne ko fañing fañing fa wañ canca, waaw, waxal loolu baay, waxal ko ko de, waaw, ndax itam moo jàpp ma nga noonu. Intasara wa huwa daiman li wal nasri fi kaffayhi wa li wal hamdi, li wal hamdi wal nasri fi kaffayhi. Bu la neexee nga boole ñaar yi.
Kon loolu 1950 la. 1950, ñu ne 1950, 51, ndax tey damay waxtaan xaw a jël ay at yu bëri rek bañ ba indépendance. Loolu laa wax ak Maalaaji ak chaîne 1950. Kon loolu moom dégg nga, aji na, dem na Gaana, jaar na Gaana. 1950 plainte nañ ko Fatick, retourné na, alhamdulilah. Lañ bëggoon mu signé bañ na, te loolu mooy li war. Loolu fu mu xamee jël sumay doom fukki yóbbu ci église, église la jox lu muy bëgg. Maanaam lii l'islam la. Wa man yabtaghi ghayra al-islami diinan inna diina inda Allah l'islam. Bàyyi l'islam moo ko tax a jóg, l'islam lay xoote. Ñëw fi di affaire yi organisation, déedéet, lii du organisation, ñëw fi di masla kenn. Dégg nga, 1960 bi Inde Sénégal di am indépendance, li fi nekkoon buñ la waxee dañ laan nag 80%, dégg nga, 84% ñoo fi nekkoon di ay catholique. Baay ci boppam boo demee ci al hadiya sénégaliye mu docteur Ahmed Samb nee na bi Baay indépendance en 1960, nombre l'islam jullit ñi daanaka catholique yi tolloo na ci 84%, waaye mu ne ci himmatu ak ci heptaak ñu mel ni Cheikh Ibrahim ñoom ñoo di nombre. Bu ñu demee ba naan Cheikh islam 90 wala ci Sénégal léegi, mu ne ci ñi ku mel ni Cheikh Ibrahim Niass, waaw, kooku moo yëkkati li wal nasr, li wal islam, li wal hamdi, buubal ñu ci biir réew mi ak bitim réew, ci biir réew mi ak bitim réew. Waaye li def 1960 bi indépendance di am, nombre catholique yi ci biir réew mi tolloon nañ ci 80, dégg jullit ñi 84 lañu woon. Bu ñu demee ba naan 98, bàyyi moomu liggéey ak bàyyi moomu la, du beneen sëriñ nag, keneen bàyyi moomu la liggéey bàyyi. Waaw, wala bu la neex nga ne 99 liggéey ak bàyyi Cheikh Ibrahim la ci xaqlul islam yi. Ñëw fi di def benn ay organisation, ñëw fi di nekk ay masla kenn, ay ñu signé ay accord nangam nangam, ñu jël fukki xale sa daara ji nga yox ñu fukki, loolu yëpp kii la, loolu politique la. Kii l'islam moo ko yëkkati, moo tax mu bañ si ñëw ma dara laa si ñëw. Waaw, mu dem Cheikh Tidiane moo xoolu la mu wax Zeynab, Cheikh Tidiane moo xoolu dem na, Cheikh Tidiane moo ko xoolu moom itam ci ndigalu Cheikh Tidiane la demee, retourné ci ndigalu Cheikh Tidiane. Bu la neexee kon mën na nee na ko fañing fañing fa wañ canca. Waaw, ndax Fatick la jógee ca séeréer, duhut xeefeel wala nangam nangam wala ba nga waaw fañing fañing sa séeréer séeréer, maanaam fañing fañing loolu séeréer la. Kon léegi 1951 Baye lan lay def? 1951 Baye dafay toog, Mouhamadul Xaamis buuri Maroc toog moom toog la Baye invité ko, toog la ko invité ko. Mouhamed Xaamis moo toog 1927 ba 61, 62 wala 63 sax ci lay soog a doom ji jël Alxasan. Léegi Mouhamed al Xaamis invité Baye muy buuri Maroc. Baye lan la def? Baye jóg invitation boobu ànd ak doomam Alaaji Abdoulaye, doomam Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahima Niass muy sama baay, ak doomam Ustaz Ibrahima Mahmoud Diop. Ñetti ñi la ànd ak ci vol boobu noonu, ci voyage boobu bi ko Mouhamed al Xaamis invité buuri Maroc. Sama baay ne ma 1951 Baye man la yóbbu ak Alaaji Abdoulaye ak Barham Diop. Bañ demee buur ba daral ko, Mouhamed al Xaamis daral ko ca palais ba, ca néegam la, ay palais sax la ñu am, waaye ca néegam ca palais ba fa la dalaloon Baye. Sama baay ne ma juróom benn fan lañ fa def. Mouhamed al Xaamis dalal Baye ca palais ba, man ak Papa As, sa baay Alaaji Abdoulaye ak sa baay Ustaz Ibrahima Mahmoud Diop, ñun la Baye yóbbu waale woon. Bi ñu yeggee Dakar ñi nga daloon ca Malick Sy kër Alaaji Umar Kan fa lañ daloon, après jël vol. Te bañ yeggee sax sama baay xista bi mooy lii, mu ne ma bañ yeggee suma passeport bi dafa réer diggante Dakar ak aéroport. Mu ne bañ yeggee, mu ne ma sama baay, mu ne ma avion bi bi mu taxawee ñu war a jóg, mu ne ma léegi Baye dafa toog ci aéroport bi jaaxle ne ah, fekk boobu nee nañ Alaaji Abdoulaye rek mooy dem ak Ustaz Ibrahima Mahmoud Diop. Mu ne Baye toota ba mu yàgg mu ne ah, man de Cheikh Tidiane sa dem bi bëgg naa ko de. Mu ne Baye ci kenn ci autorité aéroport bi koo xam ne wala rek Baye la, moo mu ne sama baay ne moo ñëw ci Baye ci nopp ak Baye bi ne ko ah sëñ bi dafa mel ni maa ngi gis dafa mel ni ngaa bëgg daal dem ak Cheikh Tidiane sa doom bi daal dafa mel ni fa la. Mu ne ko ah, man kay bëgg naa dem de, bëgg naa mu dem de, bëgg naa mu dem de. Mu ne mu ñëw, waa ji ne ko baax na, xaaral ma ñëw wax ak autorité yi. Mu ne ma ñëw wax ak autorité yi ne leen ah, kii day doomi sëñ bi la te dafa ànd ak moom ñëw ba fii, passeport bi des ci diggante da fañ daloon ak aéroport. Léegi nag sama baay mu ne ma waa jooju autorité ne ko na am na carte d'identité, ñii buur bi moo leen invité ndax carte d'identité am na carte d'identité. Bàyyi ne ma ah Cheikh Tidiane nee nañ ndax am nga carte indiwaale nga ma ah sama baay ne ma fekk indiwaale naa sama carte d'identité. Ma génne sama carte d'identité bi génn, mu ne ma carte d'identité laa demee ndax mu ne gars yi ne ko ñii buur bi moo leen invité moo tax carte d'identité sax bu ko amee dana dem. Léegi sama baay ne ma ñi dem, bañ demee mu ne ma man ak El Hadj Abdoulaye ak Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop, loolu 1951 la, mooy premier voyage bu muy dem Maroc ci ndig ci dégg nga ci bi mu dem buur bi mooy ki nga xam ne moom mooy ki nga xam ne moo ko invité woon. Kon kooku 1950 la andoon, kooku 1950, 1950, 1951 la woon. Kon Cheikh Ibrahim bi mu defee loolu ci mbaax ak léegi ñu ñëwaat 1951 Cheikh Ibrahim dem na Maroc ànd ak doomam El Hadj Abdoulaye ak sa doomam Ibrahima Mahmoud Diop ak suma Cheikh Ahmad Tidiane Ibrahima Niass, ñoom ñoo ànd dem. Loolu 1951 la. 52 buur bi ci boppam moom itam invité waat Baye 1952.
Bi mu invité, dégg nga, buur Baye, sama baay ne ma Baye jóg ànd ak man ak sa baay alxalifa Cheikh Mouhamadul Mahi Ibrahim Niass alxaali Cheikh Mouhamadul Mahi Ibrahim Niass. Sama baay mu ne ma 1952 bi buur bi buuri Maroc bi invité Baye 1952 bi muy dem daf maa yóbbu man ak sa baay Cheikh Mouhamadul Mahi ci deuxième voyage de 1952. 52 xam naa ma joxe maaluma boobu. Baye doomam suñu wëy di Cheikh Mouhamadoul Mahi xalifa 1952 la tare alquran. Baye bu amee doom boo tare alquran dina la jéem a defal benn espèce cadeau, ay affaire anniversaire rek yàqaay sax ci kenn xamul yooyu. Moom boo taree alquran wala nga jàngam ci xam-xam kese, loolu rek moom mooy li nga xam ne mooy li may wax sama baay léeg-léeg. Mu ne ma sama day sama baay léeg bu may waxtaanal léeg-léeg mu ne ma Ahmed, yow ni nga mel ci wàllum bëgg njàng xam-xam ak bëgg am hitte nii, ay boo bu la fi samaam fekkoon ba nga am, bu la fi samaam yow boo dundoon ak samaam dana la fonk. Mu ne moom xale yu mel ni yow rek la bëgg. Mu ne ma gis nga samaam baay, xale bu am fit, am xam-xam, am hitte rek la bëggoon. Mu ne ma ay bu la fi samaam boo fekkante woon ak samaam, mu ne ma moom sa genre, moom sa genre gi rek la bëggoon, am xam-xam ba pare am hitte ba pare am fit rek la bëggoon. Ma ne ko ay moom kooku lam yaxid anna sawaun fi dhahabi aw iyabi. Ma ne kooku moom fàdduwuñu fenn, moom fàddu Cheikh Ibrahima moom fàdduwuñu fenn, xam nga ku ñu fàddu moom, waaye kooku moom fenn la demul. Ñu nag moom dégg nga, lam yaxid anna wala lam naxid anhu la barran wala baxra, heure bu nekk ñu ngi jëkk moom kay. Kon léegi Cheikh 1952 sama baay ne ma léegi buur bi invité waat Baye. Baye bi muy jóg nag mu yóbbu ma man ak Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahima Niass muy xalifa xa Baye 1952 wu doomam Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahima Niass dafa tare alquran ci 52 googu. Baye la mu njëkk a def mooy boo taree alquran ci doom ci jamono jooju Dakar la lay njëkk a yóbbu. Boobu këri jëppal bi amagut, këri jëppal bi 1957 58 la, 57 58 52 côté mu ngi daan dal ca suñu Baye Hadj Omar Kane. Am Baye mu ne ma bi Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahima Niass tare alquran, Baye yóbbu ko Dakar 1952 njëkk, ndax Baye noonu la daan def pour bégal xale bi ci alquran ji, mu yóbbu ko Dakar. Ñaareel ba 1952 nee naa la suñu wéy ju Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahima Niass ci la tare alquran. Boobu mu ngi am 10 at, ndax min mawalid 1939 la, mi ngi am 13 at. Suñu wéy ju Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahima Niass al Khalifa mi ngi am bi muy tare alquran 52 13 at la am. Bi mu tare alquran moom Papa Mahi, Baye dafa bind benn bataaxal ne alhamdulillahi xafida alquran Muhammad al-Mahi li 13 sana xalat min umrihi. Suma doom Muhammad al-Mahi tari na alquran ci 13 at bi mu xamee 13 at. Wa aradahu ala muallimihi alxaafid Muhammad Mahmoud ibn Muhammad ar-Rabbani. Tari na alquran ji te bi mu koy tari mu ngi ko tari ci kanami ki nga xam ne moo ko jàngal alquran muy Mahmoud muy Muhammad Rabbani. Mahmoud muy Muuda muy Moor, ñu ngi gën ko xamee fii ci Moor, ndax Abdullahi la ak Mahmoud. Mahmoud moom lañ tuddee woon Moor, Abdullah Rabbani. Cheikh bàyyi na wa aradahu ala muallimihi alxaafid. Wala xaaral ma jàng leetar bi sax pour fekkee ne ñi nga xam ne dañuy soxla tawfiq ak leetar yi bàyyi, ñi nga xam ne dañuy soxla ci leetar yi bàyyi mu waxtaan. Nee na la su waajuram suñu waajur Cheikh Abdul Mahi al Khalifa tari na alquran 1952. Bàyyi bind leetar, nee naa la bàyyi ku tari woon alquran il faut dana la bégal, waaye anniversaire ak caaxaan yi moom néew ci, waaye daal li muy def mooy fexe ngeen jàng xam-xam, loolu mooy li nga xam ne moom moo koy teel. Ko tari alquran jàng nangam nangam nangam, moom il faut dana fexe daal ba comme tari alquran. Cheikh Abdul Mahi nee naa la bàyyi lii la bind, dafa bind mu ne alhamdulillahi xafida alquran Muhammadan almahi li 13 sana xalat min umrihi wa aradahu ala muallimihi alxafiz Muhammad Mahmoud ibn Muhammad ibn Rabbani bihadrati walidihi fulan ibn fulan والعلامة الحافظ سيدي الحاج علي بن الحسن سيسة وصنوه الحافظ محمد بن الحسن سيسة وصنوه السيد الحافظ عثمان بن الحاج أبي بكر وأخته الحافظة أم كلثوم ابنة فلان ابن فلان وشقيقته الحافظة مريم والسيد العلامة الحافظ محمد عبد الرحمن بن سيد عبد الله بن الحاج والعلامة السيد محمد علي بن فتن العلوياني وأخيرا زين الندى العلامة الحاج عبد العزيز ابن سيد الحاج مالك بن عثمان برواية ورش عن نافع. باي من حفظ القرآن محمد الماحي، من اسمه دوم محمد الماحي ترنا القرآن ل13 سنة خلت من عمره، ci 13 at bi mu xamee 13 at tari na alquran. Wa aradahu ala muallimihi, alquran jim tari nag bi mu koy gaar gaaral na ko, maanaam bi gaar gi mooy lan, mooy bi mu koy tari mu ngi ko tari ci kanam yi ñii. Muallimihi ki nga xam ne moo ko tar ci moom la tari alquran mooy Muhammad Mahmoud ibn Muhammad ibn Rabbani, ci muy Moor Muhammad Mahmoud Rabbani mooy ki nga xam ne moom moo ko jàngal alquran ba tari ko. Bi muy tari alquran bi ñi ko seede, ñi toogoon ci seede bi di seede na ndax Papa Mahi mokk gi rafet na, Ka nga xam ne moo ne ca bopp ba mooy sëriñ daaraam, ka ca topp ca teewaay ak kan bi xadrati walidihi, ci teewaay ak waajuram fulaan Ibnu fulaan muy Ibrahim, muy Cheikh Ibrahim Niass, mi ngi teew bi sëñ Maahi di tare alquran ji. Wal allaama alxaafis Seydi Alxaaji Ali Cissé, Seydi Ali Cissé mi ngi toog bi ma sëñ Maahi di tare alquranam ji. Wax sinwihi, ki nga xam ne doomi baayam ja mooy Muhammad Ibnu Alxasan, dégg nga, di papaay suñu xarit Xasan al Kutubi, dégg nga, ak bokkam moom it alxaafis Osman ibn Alxaaji Abubakar, moom it mi ngi toog bi Pape Maahi di tare alquran ji. Ak ki nga xam ne bokk na ci ñi seede mooy al uxtahu Ummu Kalsum, Sayda Ummu Kalsum mu bàyyi Sayda Ummu Kalsum rahmatullah alayha cam, dégg nga, yaay suñu mbokk suñu xarit Abdul Jalil, dégg nga, Sayda Ummu Kalsum mi ngi toog bi ba sëñ Maahi di tari. Kam bokk ak ndey ak baay wa shaqiqatahu, kam bokk ak ndey ak baay muy say Mariam, muy Cheikha Mariam, moom it mi ngi toog bi Pape Mahi di tari alquran ji. Bay na moom itam al allaama Muhammad Abdurahman ibn al-Hajj, Abdurahman ibn al-Hajj bokk la woon ci Muhammad al-Misri, moom it mi ngi toog. Muhammad Ali ibn Fatan moom it mi ngi toog, muy ay naari gànnaar ñoo xam ne ay dawa leen alawiyaani lañ. Ak ki nga xam ne bàyyi na wa axiran Zeynu Nada, ki nga xam ne mooy taarak jotaay bi, muy kan? Alxaaji Abdul Aziz ibn Alxaaji Malik, sëñ Abdul Aziz Sy Dabbaax, moom it mi ngi teew bi Papa Mahi di tare alquranam ji ci kanam yi ñii la doon tare alquranam ji. Léegi kon lettre boobu la bàyyi bind, bàyyi ne alquran ji Cheikh Mouhamed El Mahi al Khalifa tari na alquran ji ci kanam yi ñii, ci kanam yi waajuram, ak dégg nga, ak ñim indi ñëpp. Ka ca mujj mooy sëñ Abdul Aziz Sy, sëñ Abdul Aziz Sy, sëñ Abdul Aziz Sy Dabbaax, dégg nga, suñu maam sëñ Abdul Aziz Sy Dabbaax moom it mi ngi teew, dégg nga. Sëñ Mahi nag tari na alquran ji ci riwaayatu Warsh, ci riwaayatu Warsh ci la tari alquran ji. Kon loolu 1952 la. 52 kon Pape Mahi tari na alquran, daa yóbbu na ko Dakar comme di bégal doomam. Ñëw na di dellu di dem Maroc, buur bi invité waat ko, mu yëkkatiwaat ko nag ànd ak mbokkam muy sama baay Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahima Niass, ne ma sëñ Mahi bi mu taree sama baay ne ma aywa baay daf koo yëkkati, man ak moom la yóbbu ci deuxième voyage ba mu demoon ca buuri Maroc. Kon kooku mooy deuxième voyage. Kon loolu mooy li nga xam ne moom mooy deuxième voyage bi, mooy ca Maroc. Baay nag dana dem Maroc ay yoon yoon yu du jeex ci jamono Mouhamed al Xaalis yi mooy ñaari njëkk yëpp. Dana dem ay yoon yoon yu du jeex ba 1974 mooy yoon bu mujj ba, yoon bu mujj ba 74 ma nga àndoon ak suñu wayju Cheikh Ahmad Lamine Ibrahim Niass ak Barham Diop, ñoom ñaar la àndatoo. Kon ñaari yoon yooyu dana ànd ak sama baay ay yoon yu du jeex, dana ànd ak ñu nekk ci njaboot gi. Maroc dana fa daan dem ci xat mi ñaari yoon wala lépp loolu sax, dégg nga. Am na yoon woo xam ne ànd naag, dégg nga, al imam Cheikh Hassan Cissé ànd ak doomam Cheikh Ahmadou Mamoun Ibrahim Niass, ñu dem ba ñu yeggee Maroc, baay jóg ca hôtel ba war a dem Fass nag ziyaara ji Cheikh. Bi mu jógee fekk keroog fa doon taw, bi muy taw baay ñoom sëñ Mamoun gaaw topp tool baay parasol, biñ ko téelee parasol bi, biñ yeggee dox ba ca zawiya ba, biñ demee ba ci yoon bi ñu ne bàyyi ne xool imam Assane sëtam ne ko Assane Mamoun naam, seen maam moo mën seen maam ji de, maanaam Maalaaj Abdoulaye de mooy seen suma maam, sama baay moo mën seen maam de, sama baay muy Maalaaji moo mën seen maam de. Ndax lan? Ndax moom bi mu ñëwee fii di ziyaare ji Seex muy taw, teewlu te kenn teelu ko parasol, waaye gis ngeen yéen a ma teel parasol pour bañ ma tawte. Kon yéen ñaar ñii, yow Assane suma sët, yow maamu suma doom, seen baay day wala ak Assane sa maam, sama baay moo leen moo mën seen maam yéen. Ma ne ko baay da ngaa baax rek di waxee noonu, waaye xam nga ne Maalaaji bu demee ba am parasol bu koy téexee, bu amee parasol ci hitte Cheikhu Tijaani, yow moom yaay parasol. Bihi wa ilayhi fihi anhu tasarrufi bihi naala kullu al anbiyahi manaalahum. Boo ko waxee yonent bi yow it la de. Maalaaji bu ma nee toog ba taxaw jugee doxee Tanje ba yegg ca Cheikh te benn toq ak ndox du ko laal, ci yow la, ci yow la de, dégg, ci yow la, yow moomu la. Ndax ba mu demee moom Maalaaji te wan nga ko ba mu demee ba toog ci Cheikh ca darixu Cheikh, ba mu taxawee yaa def te jëli feeñu ko ci jaxar te boobu yaa ngi am 11 ans, waaye nag yow la neex nga toog foofu di def tawaadu ci say kanam yi ay sët ak sa doom di leen wax naa ne nanga naa, waaye yow yaa mën Maalaaji. Maalaaji bu defee loolu yaa ko yaa ci sa mbóot la ko defee, ci yow la defee loolu, ci yow la defee loolu, dégg nga. Bihi naala kullul anbiya, yéen ñaar ñëpp samay maam ngeen nag, waaye yow yaa ko mën, yaa ko mën, yaa ko mën, yaa ko defal ci yow la defee loolu, ci yow la defee loolu. Yow nag yaa baax nag di waxee noonu. Ñaareel ba sax Maalaaji toog na benn bés ca kër ga di jàngale majalis, am benn taalibeem bu jugee ca Gàmbi ca Banjul di ñibbisi, ñëw ba ci yoon bi seen gaal ba toj ci digg géej, te taalibe Maalaaji bi gaal gi tojee ci digg géej Gàmbi bi, mu toog, Maalaaji a ngi toog fii ci kër gi di jàngale. Bi mu jàngale ba mu yàgg, taalibe Maalaaji gi bi gaal ga tojee ñuy suux ci ndox mi, mu ne ana suma sëriñ Maalaaji, ana suma sëriñ Maalaaji. Tawassul ila Allahi la rek bi rajulin saalih tabtaxu ilayhi alwasila, bu njëkk sax mën na leen a leeral luy wasila, loolu du shirk. Taalibe Maalaaji gi yuuxu turi sëriñam, mu toog, Maalaaji mu ngi fii ci boppam di jàngale ci majalis ab tàkkusaan googu. Maalaaji toog ba mu yàgg ñëpp gis ko ci kaw client bi, Maalaaji mel ni ku sëgg bàyyi njàngale mi, sëgg ci suuf, jël loxo mi rof ko ci ron Client bi am lu mel ni lu mu doon def ci suuf ba mu yàgg, maalaaji yëkkati loxoom yi, loxoom yi tooy. Ñu ne ko ah bay, ñu toogoon ci majlis bi ne ko ah yow bay, yow sa loxo yi dafa tooy di te ndox jegewu la. Mu ne leen déedéet, dafa am benn góor ak Yàlla, benn góor suma taalibe bu doon jóg léegi ci yooni Banjul bi. Maalaaji ne leen bi mu yegsee ba ci diggu géej gi seen gaal ga toj, léegi nag mu xoo suma tur, moom laa doon sofe léegi nii, moom laa doon génne léegi ci ndox mi, moom laa doon sofe, moo tax suma loxo yi tooy. Maalaaji sa tooma wax loolu. Bi mu waxee loolu léegi bi ñu toogee ba ca ëllëg sa góor googu yegg si wax ne am na loxo bu ko doon xëcc, ñoom ñu ne ah kon suñ bay la. Baye dafay dem moom it 1967 dem Qahira, dem ca njabootam nga, fekk fa doomam yeeg njabootam nga ña nga fa. Mu jugee ca fam fañ ko dalal, fekk Abdou Nasser dalal ca Fundu Ramsis, di départ di dem ca Burjul Qahira, di sofe koo xam ne dafa demoon ca Burjul Qahira ci taarix boo xam ne maanaam su ceegee danañ leen ko jox détail bi, di ko sofe ci ku bëggoon a xaru ca taawa bu Qahira bu sànni boppam, benn ancien militaire la woon, bañ leen gagné 67 ba mu bëgg a xaru. Bàyyi jugee ca kër ga ca dalukaay ba dem di sofe ko ñëw. Bi mu yëgsee bàyyi bi mu dalwaat ca dalukaay ba, mu waxaat doomam jeg njabootam nga toog ne ah sama waay Abdoulaye nangam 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 nangam, ndax góor gam sofe woon ca ndox ma nangam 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 nangam, moom it ñu ngi nii. Ma ne ko Maalaaji moo la jur nag, waqad walada al ajibu ujaba. Waaw, nit dana jur nit, nit dana jur nit mu gën ko de, nit da nga jur doom, doom ja gën la. Waaye Cheikh Ibrahim mooy tajalli xaq subhanahu wa taala, mooy xalifatu rasulillah. Maalaaji bu toogee bu bàyyi waxee sëtam ak doomam naan leen nangam nangam, déedéet. Maalaaji bu defee loolu Tanje ba Faas te benn peppam ndox laalu ko, ci bàyyi la ko defee, ci bàyyi la ko defee, ndax bàyyi wan na ko ko. Te ba mu déggee ba ca zaawiya bàyyi na mu ne bëxeet, te bu 11 at la bàyyi xam bëxeet feeñu ko ci biir bari xab Cheikh. Kon Maalaaji 1952, kon nee naa la buur bi invité waat nañ ko, mu dem ànd ak suñu wayjur, suñu ñaari wayjur Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahima Niass al xalifa, ak suñu wayjur xalifa Rahil, ak suñu wayjur dégg nga Cheikh Mouhamadoul Mahi, xalifa Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahima Niass. Ñoom ñaar la yóbbuwaale woon ci deuxième voyage 1952. 53 buur bi dana am problème ak benn général français, colonial français rek, ñu tey buur bi rek aywa xëcc yóbbu. Ah, général bu mandi mën a dur rek am problème rek xëcc buur bi yóbbu sànni ca Madagascar. Bàyyi dana dem 1953 dem seeti buur bi, dana seeti na Mouhamed al Xamis ca Madagascar, dem na Madagascar 53 fekk seeti ko, seeti na ko ca Manfam. 54 yooyu yëpp dana ci aji. 55, 56 yooyu yëpp ajoon na ci. 57, 58. Léegi nag Baye dana teg xeeri jumaa am ci 58, 1958. Baye dafa toog ne léegi dafay changé waat jumaa ji. Jumaa ji mooy lan? Mooy dañuy changé waat, defaraat jumaa ji, yaatal ko, mu defaat fondation bi, mooy jumaa ji nii, yokkaat ko, defaat fondation, yaatal ko. Bi mu ko yaatalee kilifaay Sénégal yëpp ñëw nañ. Bi ñu ko yaatalee kilifaay Sénégal yëpp ñëw nañ nag ci tegam xeer bi. Jëloon na lu tollu 259 muy Ibrahim, képp kuy toomaam te tudd Ibrahim indi woon nañ leen, bokkoon nañ ci tegam xeer bi. Te loolu muy secret wa rafa Ibrahim qawaid min al bayt, ci secret wa rafa Ibrahim qawaid min al bayt. Côté bu nekk ci biir jumaam ji am na lu mu fa def, te am na kenn ci awalim yi ku fa toog. Waaw, ruq su nekk itam, pied bu nekk am na ku fa toog, dégg nga, rukn bu nekk am na ku fa toog ci awalim yi, ci awalim arwaax tayiba yi. Côté bu nekk am na ku fa toog, mihrab, dégg nga, hakada. Yooyu muy ay, dégg nga, xusuusiyaatam yoo xam ne moom yëf yi boppam la. Waaw, rukn bu nekk ci jumaa ji am na ku fa toog ci ruux, ci arwaax tayiba. Côté bu nekk itam am na ku mu fa teg. Min ba mu ko tegee, ba mu tegee xeer boobu noonu ila yawma yubaatu, ba yawma alqiyamati, ñooñu foofu lañ leen teg te foofu lañ toog te duñ fa jógee mukk ci biir jumaa jooju muy jumaa ji. Léegi bi mu tegee xeer bi ba pare, xam nga Sénégal am ñoo xam ne maanaam dañuy dunguru rek, waaw, dunguru rek, maanaam ay weñ lañ fu tooy ñu dal. Am na ko daaw dem ca sëñ Cheikh Hamadou Fadel Mbacké, fekk ko ca Touba, fekk sëñ Fallou ngi tëddee ni pegg, mu ñëw ne ko ah man de maa ngi jógee ba Saalum, waaye sa waa ji, mu ne ko sëñ Fallou suma waa ji, mu ne ko Ibra, mu ne ko waaw, mu ne ko Ibra daal moo teg benn fondement jumaa joo xam ne te jumaa jooju de moom ah sëñ Fallou xam nga ci manduteem ak ci mbaaxam, sëñ Fallou mu ne ko jumaa ja rëy na rëy boo xam ne waa ji ne ko sëñ Fallou, sëñ bi Ibra teg na xeeram jumaa joo xam ne daal rëy na rëy boo xam ne toll na noo xam ne sëñ Fallou fekk dafa tàll, dafa tëddoon pegg, sëñ Fallou dafa tàllaloon tànkam yi, sëñ Fallou banque tànkam yi ne ko gis nga kooku ngay wax mooy Ibrahima, Cheikh Ibrahima Niass boobu nga may waxal ay mbiram, Gis nga jumaa xam jooju su ko xëccoon ba suma tànk yi dana ko mottali. Sëñ Fallou ne ko gis nga kooku nga may waxal ay jumaa xam di ma ko jéem a jëwal. Sëñ Fallou banque tànkam yi ba pare ne ko gis nga bu xëccoon jumaa xam jooju ba ci suma tànk yii dana ko mottali. Kooku lu mu bëgg a def dana ko def. 58 bay teg na xeeri jumaa ji, ñu toog noonam yee jóg mu ulul qurba mbokk ya jógaat ne léegi daal ñu plainte waat bay. Plainte gi mooy jumaam ji ab tata la bëgg a tabax. 1958 ñu demaat ci tubaab bi bind benn rapport ne waa Baye dafa bëgg benn tata, dafa bëgg benn tabax benn xos benn tata boo xam ne dafa bëgg bu paree dégg nga mook taalibe bi ñu làqu ci mu déclaré jihad xeex ak tubaab bi def ko benn tata. Tubaab bi ne ah waaw, ñoom itam ñu commencé, nga tubaab moom seytaane la, ñoom itam ñooy seytaane rajim, ñu commencé ñoom itam ne enquête seen enquête ba mu yegg ci Baye. Baye moom itam ah au entrepreneur bu mu indi maanaam dossier yi ñëw bul ko tubaab bi on leen affaire bi benn tata nangam nangam yëfi no kii la rek, affaire baa ngi nii jumaa la te dégg nga gars yi tubaab yi ñu xoolee gis na jumaa la ak nangam nangam lépp daal ñu soog a seen xel soog a daal, seen xel soog a daal ñu aywa. Kooku 1958 seen xel xaw a daal ñu bàyyi. Awli qurba ay mbokkam rek gannaaw ko ndax itam xam nga olof daf la wax ne la ku ray say noonu moom say mbokk jeex, ay mbokkam rek ñoo koy lor, yonent ay mbokkam rek ñoo ko lor, hakada dawalik ay mbokkam rek waaw. Waaye bàyyi terew nag moom wax dëgg Yàlla moom rafetal na nag digganteem ak ay mbokkam, rafetal na digganteem ñëpp nag, jokk na ñëpp nag waaw. Bu lépp rattaxee ak lépp daal moom la, waaye itam topput kenn. Ñas Gumba Abdoulaye dégg waaw, ñëpp la rafetal dégg rafetal na. Waaye bu doon jaari Ahmed yi nga xam ne moom daanaka moom boo ko xokkee mu xori la moom daanaka moom dara du sotti, waaye moom lépp la rafetal dégg nga. Ba dégg nga lu baax lu ne, lu baax lu ne dégg nga. Sama baay mu ne ma 1959 mu ne ma Hassan Dantata dégg nga, muy papaay Mahmoud Dantata, muy papaay Hassan Dantata ñu gën ko xamee ci yaaru. Sama baay mu ne ma 58 dafa indil benn baay, dafa indil baay rajo, benn rajo magnétophone indil ko baay. Yaakaar naa mos naa ko nettali sax ci xalaqaat yi passé, bi ñu ko indilee baay, baay def ci magnétophone bi yóbbul baay xalifa, waaw yóbbul maam xalifa, jox ko ko hadiya rajo, jox ko ko hadiya. Waaye bi mu ko joxee hadiya pare nag mu ne maam xalifa, sama baay mu ne maa nga ànd ak baay, mu ne baay ne maam xalifa wax baay ne ko ah Ibra, mu ne ko ah, mu ne ko mu de wax dëgg Yàlla yow yaa rakk ju baax, yaa rakk joo xam ne lu magam xam ci lu baax yaa ko ko jox, te yow doom raaj doo laaj sa mag dara, yaa rakk joo xam ne yaa rakk ju baax, yaa rakk joo xam ne lépp lu sa mag xam ci lu baax yaa ko ko jox, loo xam ci lu baax jox ko sa mag, te sa mag loo xam ci lu baax jox sa mag te doo laaj sa mag dara. Waaye nag mu ne ko naafeq yi la rek, mu am ñu joxañ ci biir kër gi ne ko naafeq yi rek, naafeq yi rek, naafeq yàq. Waaye terewul bàyyi moom rafetal na wax dëgg Yàlla, rafetal na de. Waaye teg xam nga mbokk rek li wolof di wax, li wolof di wax rek moom ku rey say noonu moom say mbokk jeex. Waaye itam loolu foog mënta ñàkk. Xam nga chauffeur yi ndeysaan ca borom aqimu bani ummi sudura ba ko mbokk yi ja sonalee teraanga gu ne mu defal ko mbokkam yi ñu sonal ko rek, moom itam wutti daal xamul nu muy def, mu toore xenu ay bagage am dem ca xàll ba wut ay till ak ay siñeer ak ay bukki ak ay gaynde nekk xaritoog ñoom ba mbokkam yi. Ñu ne ko mu waxoon woyam jëne wali duunakum ahluna siidun xamal lasun wala amal lasun, boo ci wax baax na. Wali duunakum ahluna siidun xamal lasun wa abqatu hululin wa arfau jayadu humul ahlu la mustawdau sirru zaiun ladayhim wala aljaani bima jara yuxdal. Wali duunakum ahluna siidun xamal lasun, wali duunakum ahluna, mu toog rek na man de wax dëgg Yàlla daal comme tongeen mbokkam ya dem wuti ay mbokkam nem ci xàll ba wut ay till ak ay jësit ak ay segg ak ay bukki xaritoog ñoom. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ñii daal ñoom ñooy samay xarit yu bees. Ah, ñu ne ko lu tax yow? Mu ne humul ahlu, humul ahlu, ñii ñooy sumay mbokk yi, ñii ñooy sumay mbokk yi. Ndax lan? La mustawdau sirru zai'un ladayhim, ndax mënoo mbokk lañ ñoo xam ne boo leen dénkee sa secret duñ la weri, wala aljaani bi ma jara yuxdalu, boo defee erreur itam duñ la ko toppi. Mu ne kon seen fëri na kon ñooñu mu jël ñooñu ñu ay mbokk. Ma ne ko mu jël tilli yeeg gaynde yeeg ñu ay mbokkam. Waaw, ma ne ko ba ak naar ba nga xam ne moom mbokkam ya dañ koo sonaloon, sonal ko dañ na wëcc nag, ndaxte am na mbokkam yoo am na mbokk yoo xam ne duñ la jëriñ dara nag ci sa dund ba pare nag bëgg laa sonal. Léegi moom it mu jaaxle, mu toog ba mu yàgg rek mu ne al aqaaribu aqaaribun, waaw al aqaaribu mbokk yi ay jiij lañ. Al amu mu ne ñu ne ko bay tax, mu ne xar kooku xamun, kooku njàqare rek xamun dégg nga. Al xaalu ñu ne ko nijaay, mu ne wabaal, kooku toskara daal. Xam nga ne am na mbokk yoo xam ne mbokk yoo xam ne mbokk yoo xam ne duñ la jëriñ tus ba pare nag bëgg laa faat nag. Léegi nag moom itam ba ko mbokk ya sonalee daal, moom itam mu ne daal dégg nga du leen ko may. Waaw, kon léegi bàyyi nee naa la 50, ñu ngi ci 58, waaye 58 sax bu ma fàttewul dem na Gaana, dem na Gaana 50, déggal 50 dem na Gaana 52, dama koo tëb 52 ci lay njëkk a dem Mauritanie, mooy amu Kaana, amu Kaana aha 50 itam bu ma jaawale wut 1950 dina dem itam 50 lay njëkk a dem Conakry, ndax voyage yi da am solo la.
1950 maa ngi tëb di ndaxte dégg nga 1950 Baye day dem, ci lay njëkk a dem rexla Conakry. Conakry ci lay njëkk a dem, dégg nga, alhamdulilah qaala qul siru fi xaq man sara lahu bashir xaq man sara lahu xaq man sara da nga naan. Boo demee ba ci biir nga dégg mu ne rafaqani min Kawlax al aminu fa huwa aminu llahi la aminu min Dakar xiina tuja xayril wara nangam. Rafaqani di jógee ci rexla Conakry 1950 bi aji jee ba retourné dem na rexla Conakry. Conakry la ko waral lan la? Mooy nee na la woon ba muy jóg, nee na rafaqani min Kawlax al aminu, ba may jóg ci, dégg nga, départ Kawlax, ki nga xam ne mooy al aminu mooy Jibril. Jibril fa huwa aminullahi, mooy ki nga xam ne mooy ki Yàlla xoolu, mooy Jibril. Aminu googu bu ko firee yonent bi aminu, nii lañ ko jàngee, ndax sëñ daal sama jaay moo ñu ko jàngal, mu jàngee ko ci Pape Kabir Faye, dégg nga. Rafaqani min Kawlax al aminu fa huwa aminullahi la aminu wa min Dakar xiina kon bi ma départ Kawlax, aminu muy Jibril alayhi salaam moo àndaan ak man. Ba ma départ jël vol nag ba départ Dakar, ki nga xam ne nag moom mooy ki nga ànd ak man, wa min Dakar xiina jaa xayrul wara, ci la yonent bi ñëw leeral suma baax. Waaw, da nga dégg nag koo xam ne ci téere lee naa Jibril lay wax di Jibril moom moo naa nga ah Jibril, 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 Jibril alladi yaishu li yaish ma yashuf al ajaib incha Allah li égyptien di maanaam moom kay Jibril la. Jibril moom moo àndoon ak moom départ Kaolack. Waaw, bu fi nekk léegi ba téere ay nas garaib ak ajaib yi Cheikh Ibrahim liman aasha tura al ajaib wal garaib. Kon léegi kooku mooy 1950 ci la dem Conakry. Ba muy départ fii nag mu nga àndoon ak, ci gàttal mi nga àndoon ak Mouhamadul Kabir Faye, ànd ak, dégg nga, Aboubacar Sidi. Boo demee ca Baye da ko fekk mu ne ab ca ña àndoon ak moom ba muy dekkaat 1950 di dem Conakry, nee na ma'i fata Muhammadul Kabiru fatan aminun aaqilun basir رأيته حقا من الأحرار تعرف حال الناس بالأسفار أما أبو بكر فنعم السيد شريب من سري وذا أسعد وذاك أسعد وصنب قاسم عليه جذب يغلبه طورا وفيه حب كذا محمود ويدعى مود ونجل صنم من نماه الصيد حسين من أوجب سيري إلى تلك القرى خشية أن يضلل معي كذا حفيد ساموري موري وهو صبي بالمكارم حري. Maanaam bayt yooyu boo yeggee ci rihla Conakry, waaye bi muy départ Madina nee naa la nee na mi ngi ànd ak kan? Ma'i fata Muhammad al Kabir, Muhammad al Kabir Faye moom la ànd ak, muy koo xam ne fatan koo xam ne ndaw la, koo xam ne aaqilun basiru, koo xam ne dégg nga aminun aaqilun, yooyu yëpp ay melokaan yu ko bàyyi jox la. Ñaareel ba mu ne raaytu xaqan min al ahraar yi, ndax gis naa ko wax dëgg Yàlla mooy Muhammad al Kabir Faye di koo xam ne wax dëgg Yàlla di góor piir. Tu'rafu xaalu naas bil asfaari, nit ki nag bala nga ko xam da ngay ànd ak moom tukki, wala nga séq ak moom jigéen, wala nga séq ak moom xalal. Nit ki loolu rek mooy tax nga xam nit, wala nga xam nit ki da ngay am ànd ak moom tukki, dégg nga, wala nga seq ak moom jigéen, wala nga seq ak moom xalal kese ci koy xam. Waaye leneen ñett yi ku ko dégg nga ku ko sequt ak nit doo ko mën a xam. Dégg nag bàyyi nee na ànd naa ak moom ci tukki, moom Kabir Faye ci tukki nag ci laa ko xamee. Ñaareel ba mu ne amma Abu Bakrin fa ni'ma sayyidu shariba min sirri wa daa as'ad wa daaka as'ad. Amma Abu Bakr, amma Aboubacar Sidi, Aboubacar Sidi kooku benn Nigérien la, aw sala ma nga ci Zaria, ma ngi dund ba léegi. Ñoom ñaar Pape Kabir Faye dégg nga ak Aboubacar Sidi ñoom la bàyyi départ bëkk nekk ak bàyyi la woon, ñu ko Aboubacar Sidi. Aboubacar Sidi mi ngi dund ba léegi, maa nga Nigéria, sama pegg sama xarit la, mag la, paa la, am na dégg daanaka ay 90 yi teg tuuti, dégg nga, kooku mi ngi dund ba léegi, ma nga boori Zaria. Kooku moo àndoon ak Baye ak Pape Kabir Faye ñu ànd départ fi. Léegi nag bi ñu départ lu waraloon Baye di dem Conakry, de dajoon nag Cheikh Fanta, dem na fu nekk ci Conakry, dem na fu nekk ci Afrique daanaka ba yegg ay Sierra Leone. Doomam muy doon Alaaji Babacar suñu wéyju Muhammad Pape Ousseynou moom la doon, moom la déggoon ma nga Sierra Leone, moom la doon jëli, mu dem jëli ko. Moo tax mu ne la Ousseynou man awjaba. Léegi nag Baye bi mu départ Medina mi ngi àndoon ak Pape Kabir Faye ak Aboubacar Sidi. Aboubacar Sidi lañ koy wax, mi ngi dund ba léegi, paa bu am ay 90 yi teg tuuti la. Moom bëkk néeg Baye ab awsa la woon. Moo tax moom la Baye di wax naan ama Aboubacar fa ni'ma sayyidu shariba min sirri wa dhaka as'adu. Aboubacar Sidi kooku moom it mi ngi ànd ak man, shariba min sirri laan na ci suma mbóot, wa dhaka as'adu, loolu nag texe texe dégg nga texe la ñeel ko. Samba Qasim moom it mi ngi ci àndoon, mi ngi àndoon ak Baye ci voyage bi, moom ak Aboubacar Sidi ak Pape Kabir Faye. Wa Samba Qasim alayhi jazbu yaghlibu tawran wa fihi hubbu. Samba Qasim, Pape Kabir Faye, Aboubacar Sidi, ñoom ñett ñoo àndoon ak Baye départ Kaolack. Baye bi mu retourné nag di jugee Conakry ak ci voyage bi di retourné, ci la indiwaale xale bu ñuy wax Mahmoud, ñu gën ko xamee ci Moodu, benn Burkinabé la woon, ak benn sëtëb sa Mouri Touré, ñu ko wax Mouri Touré, ak Pape Ousseynou mi nga xam ne dégg nga, ak benn ak Pape Ousseynou ñett bu. Waaye bi muy départ Kaolack mi ngi àndoon ak kan? Mi ngi àndoon ak Pape Kabir Faye ak Aboubacar Sidi ak Samba Qasim, ñoom la ànd ak ci voyage bi bi muy départ di dem. Bi muy retourné mu indiwaale Moodu, indiwaale sëtëb sa Mouri Touré bu ñuy wax Mouri Touré, fii la nekkoon ci 1950 la ko fi bàyyi indi, mu newoon fi ba até 1958 ci lay soog a bàppaam wax ko mu delluwaat. Sëtëb sa Mouri Touré la woon, moom la bàyyi di wax foofu naan ko kaza Mahmoudou Mahmoudou wa yuda Muudu wa najlu sinwi man namaahu silu. Kooku bi muy retourné la leen indi. Waaye bàyyi bi muy départ Dakar, Pape Kabir Faye ak Aboubacar Sidi Ak Samba Qasim, ñooñu la yóbbuwaale ci voyage bi. Bi muy retourné mu indiwaale Moodu ak Mouri Touré, sët Samori Touré bi, ak Pape Ousseynou bi nga xam ne moom moo ko taxoon a jóg te mu am te mu gis ko di ko indiwaale, mu nekk juróom benn juróom benn. Loo tax mu ne Ousseynou man awjaba Ousseynou, Pape Ousseynou moom mu Ousseynou doomam doomu Alaaji Babacar moo waral tukki gii ila tilkal qura xashyata an yudallala, ndax moo waral tukki gi ma tukki ci gox yi pour bañ mu sànq. Maa kaza xafidu Samori Touré, sëtab Samori Touré moom muy Mouri Touré, dégg nga, wa huwa bil makarimi xari. Kooku itam moom it bi muy retourné leneen indi, waaye bi muy départ Dakar moom nee naa la Papa Kabir Faye la yóbbuwaale ak sa, dégg nga, ak Aboubacar Sidi. Aboubacar Sidi ab awsa la, dégg nga, mi ngi dund ba léegi, ma nga Zaria, côté Zaria, boo ñëwee ba Zaria 2 kilomètre la diggante Zaria Kaduna. Ak Samba Qasim ñii la bàyyi yóbbuwaale ci voyage bi. Bi muy retourné, aywa, ci la indiwaale nag Moodu ak Papa Ousseynou mi nga xam ne moom moo ko taxoon a jug, ak sëtab Samori Touré bu Touré, Mouri Touré. Kon loolu moom dama ne danaa ko leeral. Kon 1952 la, 1950 la muy rexla Conakry, 1950 Conakry. 1952 Baye dem na Mauritanie, demoon nekk naa la 50 demoon na Ghana, demoon doon aji jaar Ghana. 52 dem na Mauritanie gii. Mauritanie li ko fa yóbbu mooy lenn, dafa toogoon ca 1930 23 Alaaji Abdoulaye Al Alawi, Abdoulaye ibn al Hajj, ba mu ko bëggee yóbbu 1927, ndax Abdoulaye ibn al Hajj mi ngi gaañu 1928, bi fi mujjee ñëw 1927 bëgg a yóbbu Baye, boobu déclaré wul fayda. Abdoulaye ndax Baye daf ko jox ngant, nettali woon naa xisa boobu. Léegi Baye dik ko ne dana fa ñëw, ndax ci kanam Ibra Fall la woon, Baye Ibra Fall. Léegi Baye bi mu demee 1952 muy aamu kaana, alhamdulillahi bi aami kaana surtout ila xayi muraadi kaana. Kaana boo ko calculé moo lay jox 1952, kaaf gi 20 la, alif gi 1, nun gi 50, beneen alif ga mooy 1, boo leen boole 1952, 1952 mooy aamu kaana. At moomu la Baye demoon, at moomu la Baye dem Mauritanie, at moomu la Baye dem Mauritanie. Léegi dem na 52 Mauritanie, mooy premier voyage am. Dernier voyage am Mauritanie 1971, dem na Mauritanie sept fois la dem Mauritanie. 1952 mooy premier voyage am, 1952, 1952 la njëkk a dem, dégg nga, Mauritanie. Nee naa la dafa dem pour Abdoulaye Wuld El Hadj ma nga xam ne ñaanoon na ko, mu ne ko danaa fi ñëw ànd ak Ibra Fall. Moo tax bi muy dem ci amukaana, boo demee ca xasida ba da nga fekk Ibra Fall wa Ibra Fall xubbuhu qadimu nangam nangam. Ibra Fall ànd na ak moom ba ñu demee ba yegg Mauritanie 1952 mooy premier voyage Mauritanie. Nee naa la 1971 sept fois la fa dem. Buñ ca yeggee naa leen jox détail. Ñaareel ba téere bay dañ koy jàng, du ne da ngay jëre di lijjati di déedéet, doo ko, da nga koy dem jàng ci ñu ko jàng. Taarix la, da nga koy jàng, da ngay dem ci jàng ko. Léegi nee naa la kon amu kaana 1952 la. Lii yëpp du ñu jàngale ci borom yi xam-xam yi, jànge ko fii ci jamono bañ Madina di am ay majalis. Ba léegi sax nga am majalis. Waaw, dëkk bi yëpp majalis la woon ci jamono jooju, waaye majalis yi nga wàññeeku na, waaye itam wax dëgg, dégg, waaw, majalis ca jamono jooju lañ koy jàng ca téere yi ñu jàng ko ci suñu sëriñ si. Kon 52 ma ne la mu dem Mauritanie, yegg Mauritanie. Bi mu yeggee Mauritanie léegi bàyyi lan muy 50, nee naa la dem na Conakry, 52 mu dem Mauritanie. Waatu gum amoon diggante ak Abdoulaye Wul Hajj moom la doon dëggal, mu dem Mauritanie. Ba mu yeggee Mauritanie lan la def? Bi mu yeggee di dox ci biir taalibe yi ba mu yàgg, mu ngi àndoon ak Muxtaarul Del Hamid. Muxtaarul Del Hamid naari gànnaar la, moo nekkoon conseil président wul dégg nga wul Dadda, nekkoon itam borom xam-xam, dégg nga, ànd naag Baye fu nekk. Muxtaarul Del Hamid bi Baye yegsee Mauritanie, Muxtaarul Del Hamid mi nga ànd ak Baye ñu yegsi, Muxtaarul Del Hamid ne lam yadri illa Allah sirra alqadari fi safari cheikh aljalil al ashhari حتى التقى بساكن بوبكر لكي تقيم مآلات الجذور، لكنه من باب سر السفر موسى الخليل للقاء الخضر. Muxtaar Wuld Hamid wax loolu bi ñu yegsee teen bu ñuy wax Boubacar. Muxtaar Wuld Hamid dina arab gànnaar ne lam yadri illa Allah sirra alqadri, yàlla rek mooy ki nga xam ne moo xam lan moo waral tukkee ki nga xam ne mooy Cheikh al Jalil al Ashhari, ki nga xam ne sëriñ bu màgg bu siiw gi, kenn xamut secret tukki gi lu dul yàlla. Waaye mu ne xatta iltaqa bi saakini Boubacar, ndax boobu dañoo ñëwoon ci teen bu ñuy wax Boubacar, boobu teen la woon, dafa dëkkee woon, kenn neew fa, ab teen la woon rek. Léegi ndax ñoom Hamdul Misri ak ñoom jamono jooju ay daanaka dañ daan tox, amuñu woon benn place buñ toog, dégg nga. Maata Mawlana 1958 la ko Hamdul Misri di taxawal, 58, 52, lii 52 la. Kon léegi mu ne xatta taqa Boubacar boobu lan la woon? Benn teen la woon, kenn dëkku ko fa, ndax ñu nekk Boubacar yëpp ay taalibe Misri lañ woon, te boobu Misri dafa nekkoon di toxu rek, di tox ci, dégg ñoom boobu Mauritanie yëpp ay dëkk la woon, dañ daan tox comme jaari bët wa ruxa. Léegi mu ne xatta taqa bi saakini Boubacar. Léegi Muxtaar Wuld Hamid ne lakinahu min baabi sirri safari, li ma xam daal mooy ne tukkeeg Cheikhul Jëli muy Cheikh Ibrahima Niass bi du lu dul Moussa al Khalil, Moussa tukki Moussa ak Xadiru, ku dajeeg Moussa dajeeg bi mu waroon a dajeeg Xadiru, loolooy secret tukki bi. Mu waxee loolu Muxtaar Wuld Hamid muy naarab gànnaar bàyyi na bàyyi tontu, ndax def na ñetti bayt, bàyyi na ko déedéet, bàyyi na ko Alima xaaliqi bi anna, bàyyi tontu ko juróom benn bayti ne ko alima xaaliqi bi anna safari ma fihi xadun min xududi albashari alqaytu kulla garadin an duburi wa jitu ashyaaxan safaw an kadari wa kulluhum fi llahi aali alqadari aali alqadari wa kullu qalbin sakanuhu qad bari min illatin bal hal junaydu li sari nangam nangam nangam. Mottali ko juróom benn bayt. Maanaam Baye wax lan ne ko alima xaaliqi bi anna safari, maanaam ci def ko ne ko tukki gi lii ak lii nangam nangam. Xam nga léegi nga dégg ñoo xam ne sax dañuy safal wane ne dafa demoon pour ngénte Masamba ak ma dem fekk yooyu ay wax la rek. Kooku Masamba boobu xanaa bala nga ngénte nit mu judd kooku kan koy na bàyyi mu di demoon pour ngénte Masamba, kooku dafa juddoo. Xaajul Misri ci boppam boobu jamono jooju 1953 la judd, 52 juddoo ko. Dégg nga tamo dégg nga kon Baye li koy yëkkati woon mooy waatu gum amoon 52 pour dagg ko digganteem ak Abdoulaye Wuld Hadj. Ba mu yeggee ca bàmmeelam ca Jaraariya sax loolu la ko wax, taxaw na 52 ca Jaraariya ne ko Abdoulaye Wuld Hadj li ma la waxoon mi ngi nii, man ak Ibra Fall ñëw na ñegg si nañ taxaw nuyu ko gëm nga gannaaw bu ñu nuyu Abdoulaye Wuld Hadj ci kanami bàmmeelam. Ñaareel ba bàyyi ne alima xaaliqi di tontu Muxtaar Wuld Hamid, ndax itam Muxtaar Wuld Hamid mi ngi waxal Baye lu mu waxut, mi ngi indil Baye voyage bu mu voyage góor gu moo tax Baye ne ko alima xaaliqi bi anna safari, Yàlla mi ma bind xam ne ne su ma tukki maa fihi xazun min xudud bés, lenn ci cëri doomi aadama amu ci, lenn ci cëri bakkan amu ci. Lekk bàyyi nag alqaytu kulla garadin an duburi, lépp luy bëgg-bëggi àddina ak lépp luy namm-namm doomi aadama ci ay bëgg-bëggi àddina man sànni naa ko suma gannaaw. Li ma indi mu ne ko bàyyi na ko wa jiitu ashyaaxan safaw an kadari, li ma indi mooy ñëw naa ci ay sëriñ yoo xam ne safaw an kadari moom bu la neexee bu ko firi firam xarf yi safaw an kadari wettal lañ nekk nañ wettal rek ñeel na. Wa jiitu ashyaaxan, ashyaaxan sax su ko indi su la neexee nga ne daf ko indi jamu qilla, bu la neexee nga ne ashyaaxan jamu qilla la fo indi na ko jamu qilla, te jamu qilla amoon nga ko ci Ibn Malik waxoon na la afilatu afulu thumma fi'la thumma af'aalun af'aalun jumuu qilla. Kon bàyyi na wa kulluhum fi llahi aali alqadri, ñëw naa ci ay sëriñ yoo xam ne ñoom ñëpp am nañ cër fa Yàlla nag. Wa kullu qalbin sakanuhu qad bari min illatin bal hal junaydi, mu ne ñëw naa ci ay sëriñ yoo xam ne ñoom xol buñ dëkk xol boobu dana mucc ci bépp feebari xol, dégg nga, bal hal junaydi li sëri ba ci junaydi sax sëriñ ñi ma ñëw ci ñoom ñii buñ dëkkoon ci xolob Junayd rek sëriñ sëxti sax muy sëriñam danañu mucc ci feebar amraadul qulub yi nga xam ne danañu mucc ci shirkul akbar, danañu mucc ci shirkul asgar. Kon loolu 1952 la. 52 dana dem Gaana, dana dem na Mauritanie retourné dem Gaana, dem Gaana 52 mooy bu yeggee Gaana nag Cheikh El Hadji Mawlud Fall lay ànd ak. Bu fa yeggee ne Gaana moom nag an bukrati abiha, Gaana léppay jub. Ba mu yeggee Gaana jégg na dal na kër Cheikh Ahmed Fouti. Cheikh Ahmed Fouti moo nekkoon dalwaayam. Ci mujj ga la commencé nag di dal ci kër Abdourahim Noga. Waaye ba mu yeggee ni 52 Cheikh Ahmed Fouti moo nekkoon dalukaayam, mu ànd nag Cheikh El Hadji Mawlud Fall dem na, jugee na Accra, dem na Takoradi, dégg nga, dem na Kumasi, dem na Ajura, dem na Ajashi, dégg nga, ñëw na Yandi, dem na Tamali, dem na Tamali, dem na Yandi, retourné waat Kumasi. Yoon boobu yëpp wër nañ ko ñu itam. Après dégg nga Takoradi yoon boobu jamut Takoradi, après dana demaat Takoradi, yoon boobu jaaru Takoradi, ñëw na Kumasi, jaar na Ajura, jaar na Ajashi, dem na yem dégg nga. Baay bi mu yegsee nag xaddina mu ngi daloon Kumasi ci kër buur bi, ma nga daloon ak rak Ahmad Fuuti Kumasi, ma nga daloon ci kër buur bi, yegg Tamali. Bi mu yeggee Tamali mbooloo moo xam ne kenn xamul nuñ toll, teeru mi rëy lool, mu ngi ànd ak Cheikh El Hadji Mawlud Fall bu tumb yaali. Boo demee ci taarix bi bu Cheikh al Muhibbina Cheikh Abdul Wadud sax maa ba ma ko nettalee ma ne ko mu bind ko, bind na ko, indi na lépp. Bàyyi ba mu yeggee Tamali, bàyyi Yendi la waroon a jóg ndax buuri Yendi moo ko invité mu jëlee ko Kumasi mu jëm Yendi. Ba mu yeggee Yendi, ba mu yegsee Tamali, comme Yendi ak Tamali 99 kilomètres la ci ñi nga xam ne wër nañ xàll yooyu, ku mel ni man 99 kilomètres rek la, matu 100 kilomètres maanaam Tamali ak Yendi. Dégg nga bàyyi ci boppam bi mu yegsee commissaire bi 52 jamono colonial la boobu Gaana amagul indépendance, commissaire bi nga xam ne moo jiite Tamali, ndax Tamali mooy région bi, gaaw jël bàyyi yóbbu ko ci commissariat bi ba pare nag ne ko na toog ci commissariat bi, ndax boobu mbooloo meeg nit ñi kër kër geeg rëg dégg àddina bi yëpp ne dégg commissaire bi moom itam indi bàyyi mel ni ku ko bëgg a tëj ci commissariat bi. Bàyyi na ko mu toog ci biir, bàyyi na ko lan la, commissaire bi ne ko da ngay toog fii dégg nga ba nit ñi wàññeeku. Bàyyi na ko man indi woo ma fi, ñaareel ba man yéen di laa jëm. Bàyyi bu fipp loxo waa ji génn. Bi mu génnee mbooloo moo xam ne commissaire bi wan ko ne ko ñun sécurité bi mënatuñoo sécuriser sa sécurité bi ëpp na, maanaam nit ñi ëpp nañu doole. Bàyyi na ko man indiwuma fi, mel ni ko bëgg a tëj bàyyi ci biir commissariat. Bàyyi waa ji ne commissaire bi ne ko man dañ lay sécuriser, mu ne ko déedéet. Bàyyi fipp loxoom ba pare dindi ay ka bi mu soloon wekk ko gaaj wekk ko ci doo xam bi génnal boppam moom Cheikhul Hadi ne ko man yëndi laa jëm te yëndi leen jëm, ñëw si pour toog ci ay commissariat. Bi mu génnee bàyyi mbooloo mi itam nit ñi di kër kër yi ñëpp di sikkar, jullit ñi ñu di jullit, xéeféer yeeg ñëpp di sikkar ànd ci. Am ñoo xam ne dañuy topp bàyyi, ñii di jàpp ci mbagg yi di barkeelu, ñii di xëcc, ñii di xëcc, ci mujj gi bàyyi jël ak bàyyi bi wekk koo ko pare ne commencé moom di xeex, xeexut Waaye ku ko fipp rek moom it, ku ko xëcc bëgg a ñoddi, ñi di ñoddi, ñi di ñoddi rek, bàyyi moom it mujj daal jëlal boppam ak sécurité moom. Loolu tamali la. Bañ dugg ci oto bi départ yegg yëri, mu jóge defa def nga la yéen di ba mu fa demee, ba mu waxee laa ilaha illallah ci kër buur bi, bi mu taxawee ci balcon buur bi, bi mu ne laa ilaha illallah muhammadun arsalahu ila Muhammadu Rasulullah, 4000 personnes ñu toogoon ci yéen di, ñoom ñëpp dañoo dugg ci l'islam. Dañoo dugg ci l'islam, 4000 personnes yi ñu nekkoon ci jotaay boobu, ñoom 4000 la. Lu tax? Ndax imam Hasan rahmatullah moo dem ca muthaful Britannique, mu ne gis na ne britanniens yi bind nañ ne keroog yéen di 4000 personnes ñoo dugg ci l'islam bi bàyyi waxee laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah ci xutba. Laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah bi ko bàyyi waxee, ñu ne 4000 personnes ci sens ñoo dugg ci l'islam, ñoo dugg ci l'islam. Donc imam Hasan moo ne chiffre boobu gis na ko ci muthaful Britannique, gis na chiffre boobu. Kon loolu yëndi la. Am na benn général boo xam ne, am na benn ndeysaan koo xam ne ancien ci arme coloniale la nekkoon, Ghanéen la ndeysaan. Suñu dajee ba ma dajee jamono ji, ma fekk muy paa bu màgg ndeysaan, ñuy waxtaan, ñuy waxtaan, mu ne ma old papa, ñoom old papa la ñu ooyee baay, mu ne ma old papa salaam, old papa, ah, mu ne ma bu waxee ba mu yàgg mbënn ba tamit jooy. Old papa, ñu ne ma man old papa li ma yéemoon ci moom mooy bu ñu ñëwee ñun ñoo ko doon sécuriser, ñun leen état bi ñun leen joxe ñu ànd ak moom. Waaye mu ne ma old papa li yéemoon ci moom mooy gis nga mbooloo mi luñ bëri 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 bëri, moom boo taxawee foo mën a taxaw yaa ngi gis boppam. Te mu ne ma njoolut noonu. Ñaareel ba mu ne ma man dama bokk ci benn xeet boo xam ne ñun suñuy rab jaan la, ku bokk ci ñun dañ lay boole jaan bi, dañ lay boole jaan, jaan bi mooy nekk ànd ak yow dégg. Léegi nag mu ne ma man bàyyi, mu ne ma old papa bi mu ñëwee ñu àndoon ci sécurité, mu ne ma man du ma jullit, du ma jël, du jullit, du catholique, xërëmkat la rek, maanaam mooy laa diini yu na. Mu ne ma ma dem ba mu yàgg mun daal, mu ne ma old papa ni muy dégg nga geste mi neex ma lool ak ni mu dalee ak ni mu teeyee nangam nangam. Mu ne ma toog benn bés rek, mu ne ma ñëw ci old papa rek, ñëw ne ko damaa bëgg daal dugg ci sa religion. Moom Ghanéen bi, Nigérien bi, moom Ghanéen boobu di ancien militaire colonial, moom ko nettali jamono yi may tukki fa ay 2004, mu ngi doon dund, xam na waaye faatu na, xam naa ndeysaan, wala bu fekkee ne faatu xam naa ne léegi màgg na, ndax tànk yi moo mujj bañ, xam nga ancien militaire tànk yi dafa mujj paan. Mu ne ma bi mu ñëwee wax ko bàyyi, bàyyi ne ko bàyyi dugal ko ci l'islam ca yéen bi mu ko dugalee ci l'islam ba pare ci néeg bi, comme militaire la ñi nga xam ne ñoom ñooy garde bàyyi, mu ne bi mu duggee ci l'islam, mu ne ci ëll bi mu tëddee ci guddi googu, mu ne jinneem ji, seen jinne rab, seen jinne xërëm yi ñëw ci moom ne ko li nga dugg nii da nga ciy génn ci nii am ca naa, boo ci gaawut génn nag suba su ma ñëwee fekk la ci danaa la rey. Mu ne mu ñëwaat ci bàyyi, comme seen jinne seen xërëm yi ñëw na ci ma wax ko ko, mu ne mu ñëwaat ci bàyyi wax ko ko, mu ne moom bi ma ñëwee ci old papa maa fekk mu ngi téye benn kurus jublu penku, mu ne ma old papa lii la defee, dafa wax bi waaj bi ko waaj tarjamale, dégg nga, waxal ko affaire li ma wax ci arab rek, mu ne ol té kurus gi mu téye woon mu gaaw jox ma ko, ne ma jëlal kurus googu. Mu ne ma kurus googu maa ngi ko téye ba léegi nii, te ba léegi nii, mu ne ma boobu laa gëj a gis rab boobu nag, suñu rab bi suñu jaan boobu. Mu ne ma seen rab bi jaan, ma ne ko ay jaan, yéen bu ngeen gëmee ay jaan da ngeen toroxal seen bopp, ay jaan ak ay mami wata kenn xamul yooyu. Mu ne ma boobu dégg nga, ma ne ko Yàlla moo fi nekk, ay jaan ak ay mbëtt ak ay ñeel yooyu dañoo am dara, dañoo mën dara, dañ leen di sonal yéen rek. Law kaana rijaalun minal insi ya'uuzuuna bi rijaalin minal jinni fazaaduhum rahaqa, foofu rek ngeen di mujj sonn rek. Léegi mu ne ma kon bàyyi jox ko kurus gi, bi ma joxee kurus gi ba 2004 bi may waxtaan moom ngi téye kurus gi, bu génnee kurus gi sax ma di ko ñaan ne ko ah, ma ne ko di ko tiim ndeysaan, may ma ci sa benn per, mu jooy, bu génnee kurus gi jooy ndeysaan, jooy, ne ma old papa fàttaliku bàyyi ndeysaan, ne ma old papa lay ooy bàyyi, mu ne ma jamono mun ñun bàyyi old papa lañ koy ooy. Loolu 52 la. Kwame Nkrumah jamono yooyu boobu mi ngi nekkoon di liggéey colonial, dana fekk bàyyi ci Ahmed kër Ahmed Fouti, Ahmed Fouti fam daloon boobu, dégg nga, dana ko fekk foofu ci guddi, fekk ko ci taarix boo xam ne ci bu gaaw boobu mu ngi nekkoon di liggéey colonial. Kon bàyyi ci boppam loolu mooy li nga xam ne loolu 52 la ca yéen di ca 52. Kon dama koo tëboon 53, nee naa la nag 54, léegi ñu ngi ci 58. 58 léegi teg na xeer ak jumaa ji, yóbbul nañ ko plainte. Waaw, dem na wax ak tubaab bi, wan na leen affaire nanga ñu xam ne kon jumaa la, ñu bàyyi. Dégg nga, bi mu leen wane affaire ñu xam ne jumaa la. Léegi kon tubaab bi ñoom itam, ah, dëgg Yàlla ñoom itam, te loolu ay pexe noonu la rek, noonu moom daanaka duñ ko bàyyi. Ñaareel ba jumaa ji biñ ko tebee, biñ ko taxawalee jumaa ji, nee naa la ci jamono 1950 bi mu tegaatee xeer jumaa ji, jumaa Madina gi moo nekkoon troisième, moo nekkoon ñetteeli jumaa min haysul hajm, maanaam moo nekkoon jumaa gannaaw bu Màkka ak bu Madina Munawwara, jumaa bii nii moo nekkoon jumaa ji gën a rëy ci àddina bi 1950, ndax boobu bàyyi daf ko defoon mu nekkoon 12 000 personnes mënoon nañ cee julli. Loolu la waxoon Abdul Karim Niaasi ca 1973 ba mu defee moom liqaaba. Abdul Karim Niaasi laaj ko, mu ne ko bàyyi na ko suma jumaa ji maa ngi koy tabax, te jumaa la joo xam ne moom gannaaw xaramul makki ak xaramul madani, suma jumaa ji moom mooy ñetteeli jumaa ci àddina bi min haysul hajm, maanaam 10,002 mën nañ faa julli. Kooku kon loolu moom mooy 1958. 58 bi mu tegee xeeram jumaa ji, nee naa lañ gars yi yóbbu nañ gars yi plainte nanga la ñu toog 1958 ca fin ba mbokkam yóbbulaatoo ko, ñu ko beneen plainte. Plainte bi mooy bàyyi 58 fàtte naa bàyyi mu am benn ca bala ñoo yegg ca fin 58 mu am benn journaliste mu amoon benn congrès bu amoon fii indépendance Guinée daanaka 58 Jamal Abdel Nasser yónnee woon, dégg nga, ay yónnee woon bàyyi yónnee woon moom itam comme nit la, dégg nga, demoon na Conakry yónnee woon njabootam, dégg nga, muy kan papas la yebaloon ci benn congrès bu amoon ak Babali ñi demoon Conakry, dégg nga, daje faak ñenn ci ay ñu jige woon Égypte ñoom itam, dégg nga, ndax Sékou Touré boobu toog na bees, dégg nga, Jamal Abdel Nasser moom itam yebaloon na ci après mu dégg Jamal Abdel Nasser ñoom yebaloon ñi ñëwoon Guinée bañ retourné Égypte ñoom itam ñu wax Jamal Abdel Nasser ndax moom moo nekkoon, dégg nga, président Égypte moom itam ñu wax ak Abdel Nasser waxi baay, ñu dégg fa ay am nañu fa jël discours nangam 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 nangam, muy papa fa jëloon discours nangam nangam, ñoom it ñu yéemu ba Abdel Nasser xam nga rek comme rajo muxaabaraat la moom itam mu yebaloon fi journaliste am ku ñuy wax Jamil Arif, mu nekkoon journaliste, nekkoon di ancien, nekkoon di liggéey ci service secret Abdel Nasser, nekkoon rajo muxaabaraat Masri di liggéey ci service secret Abdel Nasser, mu yebaloon ko. Waaye nag xam nga comme ñoom dañuy nëbbatu léeg-léeg nga xam ne service secret grand la ñu doon, waaye nag dañuy nekk ni ay journaliste ñi ay commerçant yi kenn xamu naa léegi nag Jamil Arif moom la fi Abdel Nasser yebal après congrès boobu mu ñëw fii ci Baye comme journaliste, ñëw toog ak Baye ci néegam fii, dégg nga, pour genre istixsa, ndax itam boobu Abdel Nasser danoo bëgg naa toog ak Baye, waaye xam nga ñoom itam comme homme d'état yi balañ laax ci foog ñu fekk ñu jàngat la xool la. Jamil Arif la fi yebal mu ñëw fi 1958 que journaliste ñëw toog ak Baye ci néegam, moom ci boppam nekk ni na loolu bi njëkkee ñëw fii ci Marina comme genre tamhid la. Ba après nag ci mujj ga bu ñu demee ba 1961 ci lay bàyyi nag demal boppam Accra, jaar noonu dem Qahira, bu demee Qahira nag fa lay daje ak Abdel Nasser. Waaye dégg nga Jamil Arif la fi Abdel Nasser njëkk a yebal mu ñëw fii nii, gannaaw gu ñoom papas jugee Guinée ba ñëw ak Babali bi ñëwee léegi ñoom itam fekk service secret Abdel Nasser wax nañ lañ gis Guinée ak lañ fa dégg ak ña fa jël kàddu, ci la nag Abdel Nasser hittoo mbir ak Baye ba yebal fi Jamil Arif mu ñëw fi toog ak Baye fii ci néegam 1950, dégg nga, 58 bi, dégg nga, Baye toog na moom itam, dégg nga, 58 ñu ne dañuy taxawal Baye toog rek joxe benn idée, ñoom sëñ Mouhamadou Fadel, Cheikh Saïd Nourou Tall, dégg nga, ñu wax leen jox leen benn idée kilifay Sénégal yi naan dañoo war a def Sénégal ñu taxawal lu ñuy wax Majlis Islami al Alam, benn organisation islamique boo xam ne ñun ñëpp dañuy bootu ci gannaaw organisation boobu pour loo xam ne mu nekk suñu baat ci l'islam, ñun jullit ñi, gannaaw jullit ñi ñoo ëpp ci Sénégal, ñu taxawal ko. Ñu taxawal ko loolu 1958 ca Daaru Salaam, ca Touba Daaru Salaam. Bañ ko taxawalee Baye moo nekkoon secrétaire ba. Ñu taxawal ko 1950 biñ ko taxawalee Baye nekk secrétaire ba. Léegi ñu dem ba ñuy dox, ñu daan def ay waxtaan, di def ay tanaw nanga nanga, Baye moo nekkoon secrétaire bi. Léegi nag ñu dem, sama Baye ne ma benn bés Baye ci hitte moom moo amoon oto boo xam ne macha Allah moo gënoon a baax la oto ci sëriñ si jamono jooju. Baye daf daan jóg comme mooy secrétaire bi, bu ñu waree yëgle maanaam jotaay yeeg maanaam mooy bind jëlasaat yeeg nanga nanga moo yor, dégg nga, muntadeyaat yi yépp daal Baye moo ko daan organiser, ndax boobu ay téléphone amut ak nanga nanga. Baye mooy nekkoon secrétaire majlis bi, mooy tëdwin mboolem li ci xew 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 ki jël discours ak yépp, dégg nga, ak programme beeg barnaam bi Baye ko yoroon, kuskul bi nga xam ne Baye ci muswad da nga Baye bindoon yoroon ko muy agenda ba ak xaboot yooyu yëpp, dégg nga, ak ba ñu taxawalee majlis boobu, dégg nga, Baye bañ ko taxawalee, dégg nga, ca Touba Darou Salaam loolu 1958, loolu yëpp kayit yooyu yëpp alhamdulilah ñu suñu loxo. Léegi nag waaye sama Baye ne ma benn bés dañu toog, Baye jógee fi julli fajar, julli suba fii ci jumaam ji 50 la bi taxawalee majlis ba nag jóg taal otoom ci bi jumaa ji bi jullee ba pare awraade mi fa la départ ci biir buntu jumaa ji départ. Këri diine bu nekk ci Sénégal, këri diine bu nekk, sama baay mu ne ma këri diine bu nekk ci Sénégal, Touba, Tivaouane, Diass, fu nekk ci Sénégal, sama baay ne ma fu nekk ci Sénégal këri diine, mu ne baay wër la leen ñoom ñëpp ci otoom, ku nekk mu dem fa taxaw fa. Boobu dañoo waroon defa benn dégg ci otoom ba pare retourné Medina. Mu ne bi ñu julli tàkkusaan Baye dafa dugg ci biir dëkk bi, sama baay mu ne ma directement, mu ne ma ci jumaa ji la génne woon bi ñu jullee salaatu subhi, mu ne bi muy retourné dafa dugg ci biir dëkk bi rek directement demaat ca Madina. Mu ne ma bi muy départ ci bi jullee suba ci jumaa ji la départ, bi muy retourné itam ci jumaa ji lay dem julli tàkkusaan. Sama baay ne ma bi mu yegsee ci jumaa ji tàkkusaan jot, mu ne Baye bi ñu taxawalee julli ba julli ba sëlmal, mu ne Baye bi salaamaaleykum rek, mu ne Baye ci tashahhud daf ne salaamaaleykum rek daanu xam ci biir jumaa ji, daanu xam ci biir jumaa ji. Buñ daanoo xam, sama baay ne ma léegi boobu jumaa ji daraguñ ko, bi Baye xamee ci biir jumaa ji nag, mu ne ma léegi am ñu commencé di yuuxu foog ne Baye dee na. Mu ne ma léegi maam sëñ Bay ñu commencé, Baye ngi tàllee ko ci biir jumaa ji, ñu commencé di upp maam sëñ Bay, am ñu commencé di ko suy ndox, wis ndox. Sama baay ne ma léegi maam sëñ Bay moom moo commencé mel ni ku commencé caali. Mu ne ma sama baay sëñ Bay daal moom mel ni ku caali commencé naan waxoon naa la ko, waxoon naa la ko nga moytu gars yi nangam nangam. Ndeysaan mu ne ma sa baay sama maam sëñ Bay moom mel ni ku caali, ndax boobu mu ne Baye dafa xam. Waaw, sama baay nag ne man dafa coono bi la rek, yaakaar naa ne coono la woon. Waaw, mu ne maam sëñ Bay moom nag gis na daal dafa mel ne dañ ko jox dara, xam naa dañ ko jox maanaam génn na salaatu subi, maanaam am na xëy na jox nañ ko lu mu lekk wala lu mu naan ci fenn, moom la loolu la. Mu ne maam sëñ Bay loolu la commencé di wax ma, dama ne waxoon naa la moytul, Waxoon naa la moytu. Mu ne boobu bàyyi ngi tàlli, sama baay mu ne maa ngi taxaw, mu ne bàyyi ngi tàlli ci biir jumaa ji, boobu dërëmu jumaa ji ñu ko tàlli, mu ngi xëm, ñëpp ñu am na ñu doon yuuxu sax ne dee na. Mu ne ñi sotti ndox, ñii di wus, ñii suy ko, ñi suy ko ndox, ñii di ko upp. Mu ne maam sëñ Bay Abubakar sëñ Bay di commencé, waxoon naa la sëñ bi nga moytu, waxoon naa la sëñ bi nga moytu. Mu ne ma loolu la doon wax Abubakar sëñ Bay. Mu ne ma sama bay moom Abubakar, mu ne ma keroog moom fa doon caali, moom dafa jàppoon ne góor gi waaw. Sama papa nag ma ne ko loolu lan la? Mu ne ma yaakaar naa coono la rek. Mu ne yaakaar naa, mu ne ma loolu laa yaakaar, yaakaar mu noonu lu mu lekk la wala nangam. Mu ne ma yaakaar naa kii la, lu mu lekk, lu def coono bi la rek, maanaam solaatu. Mu ne ma xam nga génn salaatu subi ci oto, mu ne ma këri diine yëpp la wër ci bés boobu, te tàkkusaan bi muy jóg jeg saat na Madina. Te boobu mu ne ma xam nga oto yi maanaam yoon bi mën a, dégg nga, yoon bi mën a gutoon, yoon yi mën a gutoon comme ne 50 000 boobu daanaka ko amagutoon. Mu ne ma yaakaar sama bàyyi ne ma yaakaar naa coono la woon rek. Après mu ne ñuy ëpp di ëpp ba yàgg rek, mu ne ndeysaan bàyyi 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 jóg, bàyyi ximali. Kon loolu mooy 58 bi taxawalee kii bi. Ci jamono yooyu am na ko ñëw Abdullahi wul Mufid, nekk naarab gànnaar, dana jógee Mauritanie ñëw, dégg nga, ñëw fekk si ci Baye, Baye defal ko ngan, mu Abdullahi wul Mufid. Ndeysaan fekkoon nañ ko Maatu na mooy góor gu fonk la ndeysaan, bañ nekkee Maatu ci année 77 yi di jàng, ci année 76, 78 yi di jàng, fekk nañ ba mu doon dund ndeysaan, nekkoon Maatu na. Abdullahi wul Mufid ñëwoon fii ci Baye, di naarab gànnaar, borom xam-xam, kilifa gu ñëpp xam ci Mauritanie, mu ñëw ci Baye ne dafa bëgg a tarbi, ne dafa ñëw ci Baye ngan, dafa ñëw ci Baye rek na ngan ñëw jaar fi, ndax ñoom xam ne ci naari gànnaar yi bëri nañ ci. Bi mu ñëwee ci Baye, ah léegi Baye defal ko ngan, waaye gàtt ñu rayal ko gàtt xar nangam nangam, defal ko ngan, mu añee fi, bi mu añee ndekkee fi, añee fi, bi mu añee ba pare léegi Baye ci biir ngan gi, Baye moom Abdullahi Mufid, Abdullahi Mufid kilifa la ci Mauritanie, kilifa la, borom xam-xam. Baye ne ko Abdullahi, mu ne ko ittabi'ni ahdika siratan sawiya, ittabi'ni ahdika siratan sawiya, topp ma, ma def ci yow njub gi Yàlla namu. Abdullahi Mufid ne ko Cheikh Ibrahim, mu ne ko lam tuhaddithni nafsi bi dalika, li nga may proposé man loolu ñëw ma pour loolu. Mu ne ko loolu fi indi? Mu ne ko damaa ñëwoon rek pour nemmeeku la, jox ma suma hadiya, ma dem Dakar, man Dakar laa jëm pour, dégg nga, Dakar boobu ñoom ñëpp zone bi yëpp, Gambie, Mauritanie, ñoom ñëpp sëriñ bu ci xam xalima gu ñaw Dakar ngay ñëw, ndax daanaka colonial yëpp fii lañ nekkoon, fi moo nekkoon base bu mag. Mu ne ko man Dakar laa jëm pour, dégg nga, àddina moom tax man àddina lay woo. Baye oo Mouhamadul Misri, boobu Misri ci Baye oo Mouhamadul Misri ne ko jëlal Abdullah al Mufid nga yóbbu ko sa kër, boobu Misri moom it am na këram, ne ko yóbbu ko sa kër te nga defaral ko attaaya ba ma jox la ndigal nga bàyyi ko mu dem. Mouhamadul Misri jël Abdullah al Mufid yóbbu ko këram di ko attaayal, bi mu ko sottilee lawal deuxième ba yéex, Abdullah al Mufid na Misri yaa Muhammad, mu ne ko man gaa wala sa deuxième bi, ñëw ma fi pour toog ci seen dëkk bi, bàyyi tàggoog naag moom, pare naa léegi, attaaya lañ ma doon defal, gaa wala sa deuxième, man naan deuxième bi te dem, man Dakar laa jëm. Misri na Abdullah Mufid na ko gis nga yaa Abdullah, mu ne ko man bàyyi li ma wax mooy naa la defaral attaaya, téye la ba mu joxee ndigal nga dem. Bu yeboo nga xam ne bàyyi su génnaatee ne ma naa lay yeew, dama lay yeew. Mu ne ko man déglu faalewu ma la de, xam nga Misri borom dooleel. Misri nag Abdullah Mufid, gis nga bàyyi bu génnee ne ma naa lay yeew, dama lay yeew, boo xamee bu yeboo nga xam ne ñaareel bi fenn nga demul, fekk génn wax ma ma bàyyi la nga dem. Abdullah Mufid ne ko xam, mu ne ko fekk génn bàyyi ci boppam mooy génn wax ma ma bàyyi la nga dem, waaye bu yeboo nga xam ne deuxième ak troisième ak quatrième da nga ko fi naan, fekk bàyyi génn wax ma ma bàyyi la nga dem, doo dem. Abdullah Mufid moom it Misri na ko gis nga boo te boo dof dofloo bu bàyyi génnee ne ma naa lay yeew, dama lay yeew, dama lay yeew, bu yeboo nga xam loolu fii demoo fenn. Abdullah Mufid ne ah toog, Misri sottil ko awal mu naan, Misri sottil ko deuxième mu naan, bi Misri di baxal troisième bi Abdullah Mufid yuuxu xam Yàlla am fatu. Misri bàyyi troisième bi indi ko ci bàyyi, bàyyi réglé ko. Xoolal ma bàyyi, kooku mooy bila xalwatin rabba wa rabbu bi xalwatin, kooku mooy jës bu bàyyi jës bu na ko, dégg nga, bàyyam ca biir néegam naka ta bàyyi, dégg ndax bàyyi kooku dafa ñëwoon pour yurnu bàyyi, bëgg a yurnu delluwaat, ñu yurnu bàyyi, kenn yurnu dem. Muhammad du nax mi dafa ñëwoon pour jël si rakk Cheikhaani, bàyyi jàpp, waaw, mu toog. Cheikhaani dafay ñëwoon moom itam, waaw, ba judde sidqan la dégg moom it, dégg nga, ala astaw maqa da am sa daymal wamaqi, daymal wamaqi, dégg nga, kay fekk, dégg nga, Abdoulaye Fatel moom it ñëw di yurnu toog, dégg nga, deuxième lañ ko sotti, troisième ba sottee ko mu yuuxu fëgg dënnam xam Yàlla. Misri mat ko yóbbu ko ca bàyyi, bàyyi rek la ko, mu toog nekk taaliba. Kooku noonu la defoon ak itam ak mbokkam Alxaaj Mouhamed Zeynabu, muy magam Alxaaj Mouhamed Zeynabu, ba mu déparé Kor Yoro moom itam bàyyi toog ca Koosi na Mouhamed a nga nee di ñëw, waaye bu yegsee xam Yàlla. Mouhamed Zeynabu bi mu déparé Kër Yoro yeeg fasam, bi mu yegsee ba yegsi Koosi, bi mu tegee tànk càmmoñ bi balaa ndeyjoor ba di tegu ci suuf, mu yuuxu xam Yàlla, bàyyi jës bu na ko koy Cheikh Ibrahim. Kon bàyyi 58, 58, avant 58, ci année 48 dana am benn téere. Bàyyi 1944 ba 1944 daf daan julli di yoor di yoor.
Bind na téere 1944 bi ko ne yonent bi moom lii la doon jullee, lii mooy sunna. Mu bind ca téere 44, téere ba ñu muul ko 48 bi may départ, dama leen ko fàttee wax. 48 ci lay bàyyi di bind téere. Bi ñu bindee téere ba muy 48, léegi bàyyi lan la def? Ah, 48 léegi lan lañ def? Li ñu def mooy, dégg nga, bàyyi téere ba génn na, mooy Raf'ul Malam, mu bind ko ci qabd, wala ne qabd mooy sunna, qabd mooy sunna. Loolu 48 la téere bi di soog a ñëw. Bu Taalib mi mooloon téere bi, bi mu indee téere ba, bokk ne ci li bàyyi def mooy téere bi ñu koy indee jàll ko, indil ko bàyyi, teg ko ci kanam dëkk bi, ci gàmmu. Bàyyi dafa fa mbooloo mi yépp ñu ñëw, mu ne téere bii mooy Raf'ul Malam, te bi diw yóbbu na ko, mool na ko, indi na ko. Képp koo xam ne jënd nga ci, garanti naa la da nga xam doom ju ko mën a jàng. Sama maam Bàjjen Njey, te loolu la njaboot di defal njabootam, loolu la waajur di defal njabootam. Sama maam Bàjjen Njey jënd ca téere boobu 1948, jënd ca benn téere, garde ko ba 1987. Ma dem jugee Taysiir ñëw, mu génne ko ci armoire ba, sëtam la, ndax moo jur ki jur, moo jur suma yaay, yëkkati téere ba ne ma Ahmadu, mënuma, mu ne ma téere bi sa maam ba dañ ko fay indi woon ci xatam boobu, sa ndey sax juddoogul, nangam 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 na, mu tegoon ko ci bayal bi ne képp ku ci jënd da nga xam doom ju ko mën a jënd. Sama maam Bàjjen Njey ne ma baa ngi nii, jëndoon naa ko, léegi yow laa ko jox. Ma ne ko wax dëgg Yàlla, loolu benn gërëm naa la ci maam, ndax benn njaboot père, dégg nga, borom njaboot da ngay taxaw seen njaboot ci sax, taxaw leen ci baatin. Lii def nga lu am solo, ndax Baay mooy ki nga xam ne mooy xalifatu Allahi, xalifatu rasulillah, xalifatu Cheikh Tidiane. Lu mu wax noonu la. Ñaareel ba ma ne ko instant yi da wax dëgg Yàlla mën naa ko jàng. Waaw, Taraful Malam téere la boo xam ne du téere bu ñëpp mën a yeb. Man ngaa liir yeneen téere yi jàng, waaye Taraful Malam Baay mbooleem xam-xam yi fiq ak usul fiq lépp dafa defe, ak mbooleem xam-xam yëpp, ilmul hadis, mustalax, lépp baxu dara, lépp dafa bay jàng. Téere nag la boo xam ne ponkal dëgg, borom xam-xam dëgg moo ko mën a liir, muy Raf'ul Malam. Moo tax ma gërëm ca sama maam na ko jërëjëf, mën naa koo liir. Te moom nam ko waxee mooy bichara, mooy garanti ak baay gi itam, nga dégg ci ne garanti ak baay du laal suuf, dégg nga. Ma nga noonu, moom jënd na Bàjjen Njey ba mu koy jënd, moom kama suma wayjur bu jigéen sax boobu juddoo ko terewut, dégg nga, wala bu juddoo xale bu ndaw la, judd na gaa waaye xale bu ndaw la, waaye terewut ba mu ca jëndee moom itam, dégg nga, ca garanti ak baay ga xam na sët bu mën a jàng téere boobu. Te kon nga xamee ci ne kon ñu jàng, ñu jëndoon téere yooyu yëpp, borom xam-xam yi nekk Sénégal yëpp daanaka ca téere boobu la leen bàyyi, dégg nga, ca lañ leen, dégg nga, ca lañ xamee, lañ xam ci garanti ak baay boobu. Te noonu la ko waxee moom, képp ku jënd ci téere bi da nga xam doom ju ko jàng, dégg nga. Kër go képp ku jënd ci téere bi, képp ku jënd ci téere bi, te képp ku ca jëndoon itam Yàlla may na la imma doom wala sët wala sëti sët boo xam ne, dégg nga. Kon muy moo tax téere boobu muy Raf'ul Malam, nusxa bi ma sama maam Bàjjen Njey mayoon, dégg nga, nusxa la boo xam ne dama ko fonk lool, fonk lool, fonk lool. Lu tax tabawaat nañ ko téere boobu tabo yu bëri sax, waaye man nusxa ba ma sama maam Bàjjen Njey daal, dégg nga, mayoon mooy bi nga xam ne moom laa garde, mooy nusxa bi nga xam ne ndax gis na suma bis suma njàng mi yëpp daanaka alhamdulillah, hada daawatu abina Ibrahim. Ma ne ko nekkate woo suma njàng mi lépp daal garanti ak sa maam jee la rek, sa maam Bàjjen Njey ma jënd sa téere ba, aywa, sa garanti ak maam ja moom it tabbi ci sa kaw. Kon loolu moom mooy lan, ñu ngi daanaka ñu ngi pare léegi. Kon loolu 1950 50, kon 48 la woon muy Raf'ul Malam. Bàyyi nag bindu fi téere fi pour ñëw fii ay daanaka sampante kenn buzz wala def ba non, non, non. Bàyyi du koy ay buzzante kenn. Buy jàng moo leen dàq jàng, buy sell moo leen gën a sell, buy njub moo leen gën a baax, dégg nga. Ay danaa dégg ci jamono ji am na boo demee Asadul Jazira bindoon na ca Sadru ca année 90 yi, dégg nga. Fii ci réew mi am na Kolda suma xarit Cheikh Ahmad Tidiane waajuram bindoon na ca Sadru. Waaye téere baay bi loolu mooy téere, dégg nga, téere baay bi mooy suñu téere, dañ koy faral awalan, suñu maam la, suñu baay la, suñu lépp la, waaye itam moom mooy téere lam teg kenn mënu ko teggi, dégg nga. Waaw, da nga dégg nag léeg-léeg ku naan la xaw ma, waaye may ñu jàmm, kenn du fi wax lu fi bàyyi waxut, comme léeg-léeg wax yoo xam ne maanaam mooy wax yi ñu na sax ñi rek, may ñu jàmm, kenn du fi wax lu fi kenn du fi wax lu fi bàyyi waxut. Ma ne ko déedéet, loolu du wax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla ma wàcc ci moom alquran, alquran ji fees dell gi wax Yàlla, Yàlla dem ba ci fin ba naan Yàlla naan yonent bi al yawma akmaltu lakum diinakum, di wax yonent bi naan ko tey moom dégg lépp mat na. Te terewul yonent bi sunna hadis dafa wax a wax a wax ba keroog ba muy faatu ci bés ba sax ma ngay wax. Kon fekkoon na kay dégg nga wax Yàlla kay lu tax doy la woon wax Yàlla, ndaxte al sunna du lu li tubayyina linnaas maa unzila ilayhim, leeralal nit ñi leer. Kon yonent bi wax na, dégg nga. Ñaareel ba Cheikh Tidiane li yonent bi wax yëpp fekk na loolu la kay. Cheikh Tidiane jarut mu fi wax dara. Cheikh Tidiane li mu fi wax yëpp, Maalaaj Abdoulaye mi jur baay ñaata yoon la firi alquran? 102 yoon. Bàyyi firi lim boobu ñaata yoon la li bàyyi Maalaaj Abdoulaye lim taalif ci téere ñaata? Dégg nga, bàyyi 75 téere, bàyyi bindu 75 téere sax matul loolu. 75 téere, 75 à 75 la waxoon naa leen ci xalaqa ci njëkk yooyu yëpp matul loolu, dara matul ci loolu, dégg nga. Ñaareel ba moom bindut ay téere pour ay karamaat. Karamaat Cheikh Ibrahima mooy istiqaamatu, istiqaama ji mu xam kooku rek moom mooy karamaat. Ñaareel bu fekkee ne ay karamaat xissiya la, kooku dégg nga, kaw na bi yëpp karaamay Cheikh Ibrahima, kaw na bi yëpp nag, kaw na bi yëpp.